الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi fi baaxoo di fekk ñu ziar ñëpp, di wax ñëpp ñu ngi leen di ziar fi ngeen nekk. Yàlla dogalaat nañu teewaat fii ci kanamu Serigne Assane Kane, di ko ziar bu baax a baax. Kane, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Aysa, bu ñu jiitalee rek santati borom bi tabaraka wa taala comme niñ ko baaxoo, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Suma salaatu wasalaamu
Summa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Soppe yi ci àdduna bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ngeen nekkal nu fi ngeen nekk, nu nekkal leen ñun fi ñu ne. Ku nekk ci yéen nu ngi koy jox loxo di ko siyaara, di ñaan Yàlla mi nga xam ni yiw yëpp ci loxoom la daje,
Ndeysaan.
mu may ñu jataay yii nu di ko fekke toujours, ànd ak tal, ànd ak man, ànd ak fekke, ndax lu am solo la. Tous les jours ngay jot kenn ku mel ni Soxna Xadi mi,
Ndeysaan.
mu lay wax fi ko Senewcom Média yóbbu. Moom daara la, Senewcom Média daara la. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, dama bëgg ñu dem Makkatul Mukarram, siyaar sunu sang Seydina Muhammad Rasulullah ca Madinatul Munawwara,
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
jëflanteeg moom sunu cofeel, julli suñuy julli ca moom te ñaan ko ci barkeem moom Yàlla saafara monde bi. Dem ca Kaaba ga wër ko. Suñ koy def nag di naan sam-sam ak di daw Safa ak Marwa, yéen ñi ñu féete Makkatul Mukarram ñu ngi leen di siyaar. Ci biir daw googu ñu ngi leen di fasaale, bàyyiwuñ kenn, soxna Nogay ñoom, soxna Aysatu, soxna Aysa, tout ça, fu waay nekk rek ñu jox la loxo ak ñëpp ña fa nekk, di feddali suñ ko rek ñoom, di leen gën a encouragé ci jëf mi nga xam ne mooy jariñ nit fii, mooy jariñ nit fële.
Ndeysaan.
Waaye dañuy gaaw rek génn, comme temps baa ngi daw, ñu dem États-Unis d'Amérique, siyaar suñu président, waaye siyaar suñu présidente
Nant Soxna Marie ak sëñ Daam.
Waaw, di leen ñaanal rek ñoom, ku ci bëgg ñaareel nga am ko, ku ci bëgg wujj ci ñoom ñooñu.
Sëñ Daam moom fees na.
Ku bëgg wujj laa wax de, waxuma ku bëgg ñaareel.
Sëñ Daam yooyu sëñ Assane baax.
Déggal wolof, ñaareel góor a koy wut, man wujj laay ñaan ku ko bëgg.
Ah, baax na. Soxna Marie man waxuma de.
Ah, yow yaa tudd tur jàmbur fii.
Présidente ku nekk xam na ko, président ku ne xam na présidente Soxna Marie la. Man waxuma de.
Waaw, maa ngi ñaan ci barkeem ku bëgg wujj laa wax.
Ci barkeem.
Waaw,
Kon de duñ ko gaaw am.
xam naa ne moom bu koy dégg dafa xas nopp yi. Du nuyu waa États-Unis d'Amérique gépp. Ah, ndeysaan soxna Mboose dañ ko gëj a dégg.
Ci ku baax.
Soxna Mboose, lu tax nga gëj a ñaan? Waaw, corona bi daa wër sa kër, moo tax ñu metoo wax.
Ñu ko borom Londres ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Même ñoom Xadi déggatuñ leen, soxna Mareetu Touré,
Waaw. Waaw, Khadija, wax nga dëgg.
soxna Bodian, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ba 52 continent yëpp jeex, fu ñu fay nekk rek di sunu xarit, nu ngi lay jox loxo, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Continent bi.
Dem Canada, ñu yenn saa yi ñun ma da ngeen ñuy tëb.
Ndeysaan.
Tey nag dañ fay cëppee lu wàcc def tour, wër ko, nuyu leen ñoom ñëpp waa Canada yi,
Ndeysaan. Aha.
ñaanal leen Yàlla jàmm ak tawfeex ak sutura.
Aha. Amiin.
Ñëw Europe, siyaar union bi yëpp, ñaanal leen ñi tukki dem fa te nekk africain, Yàlla nañ del si fañ dëkk te am ay xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Tolof tolof yëpp ci àdduna bi Yàlla jeexal ko. Ñëpp am jàmm, am tawfeex ak sutura. Soxna Aysa, noonu ngay dem ba Russie, Suisse, doo bàyyi fenn ba Pologne. Tey ci suba rek maa ngi am ñu may jot foofu. Ba ci pays asiatique yëpp nag. Abdou Aziz, ñu ngi leen di siyaar. Ñu ngi wax ni lu tax ñëwagu leen, man leen corona bi tax ñëwagul. Temps yi yéen ñëpp comme ku ñëw seen kër ngeen tëj ko. Ah, dañuy bàyyi ba ngeen ubbi bunt yi ba pare, ah. Ñu ñëw siyaar si leen, ñu ngi koy wàcc. Ah, soxna Maam Jaara Samb ñoom ak a ñoo farlu.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Soxna Aminata Ba depuis Paris. Kenn du ñoom. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar ñëpp ci côté boobu.
Amiin yaa rabbi.
Daa daw ñëw Afrique ji. Li ñu Yàlla may ci recette Yàlla nañ ko jariñoo.
Amiin yaa rabbi.
Suñuy pétrole, suñuy phosphate.
Yaa fi tudd pétrole.
Waaw, damaa bëgg waa ji dégg ma. Waaw, moom xaritu Aziz la.
Yow yaa tudd zircon bi da xam rek.
Waaw, dama bëgg daal ni ko sa waay. Gis naa ko temps yi nag day mel ni ko jur góor, xaw ma ne day sikro nu mu def noppi.
Ah.
Seetlu ko. Kon nu ngi koy siyaar bu baax waa ji pale ba. Di ko ñaanal mu am jàmm tam tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, dañ koy may bés nag. Waxal.
Waaw bas kay moom soxnaam.
Waaw kay. Waaw kay, kon nu ngi leen siyaar ñoom. Ndax di leen ñaanal Yàlla ngeen am tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal tawfeex sutura ba liñ bëgg ci dëkk bi am ko.
Amiin yaa rabbi.
Ci njub, ci xéewal, ci wërsëg, ci lépp. Bi jaay Seydou Wujud alayhi salaatu.
Mais sëñ bi moom dafa mel ni yàgg nañu seetaan. Parce que Mamadou Dieng Aziz, tu te rappelles, mës na ko wax, mu ne li may wax moom moo ma ko wax.
Waaw.
Mu ne Macky Sall en personne nee na ma mi ngi leen di seetaan. Mu nekk lu am solo, macha allah.
Waaw, xanaa xamoon yaa xew.
Sëñ bi yow ñun ñoo xew.
Yéen dama bëgg besam bu mag boobee. Waaw, mu ñëw boole ko suñ bés bi benn yoon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw kay. Ndeysaan, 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 soxna si Fall nekk RTS, sa xarit bi.
Synchronisé ko. Waaw, ku baax.
Waaw, démb rek ñu ngi may jot téléphone, yaa ma ko jox wala Assis?
Wallaay ndeysaan. Maa la ko jox.
Waaw.
Ki nekk RTS ku baax la, soxna su baax la.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay Fall nu ngi lay.
Mu ngi bàyyi xel ndeysaan, lu jafe, lu jafe.
Waaw, démb la woote fii wax wax ju rafet Abdou Aziz.
Ay at mu ngi ñuy topp.
Ah, waaw, nu ngi koy béggee.
Ndeysaan.
Def naa Fat Bint Fall wax def naa.
Damay fàtte tur bi, maa ngi jégalu.
Waaye Fall la sant.
Faatu la, Faatu la sax nag, defe naa ne soxna Faatu la.
Fall yaaram, nu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la béggee, di la ñaanal Yàlla defal la promotion.
Wallaay ndeysaan.
Bu kawe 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 kawe.
Amin yaa rabbi.
Ku ñàkk ki ñaan la.
Amin. Nee na yéen a tax dematuñ ci benn sëriñ.
Bés xam nga nekk ci seen di ci liggéey.
Waaw. Waaw.
Waaye jël bi ji ci wax lu baree baree bare.
Lu bari.
Loolu mbaax la. Wax naa ko, ñu ngi koy invité bis. Mu ñëw fii ñu toog ak moom.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Fall yaaram, dégg nga, ak ñu nekk foofu ñëpp nag.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Bi yaay Seydou jot alayhi salaatu wasalaam.
Amin yaa rabbi.
Ñu dugg ci biir réew mi ak Afrique ak li ko wër. Foofu soppe nekk rek.
Continent bi.
Ñu ngi lay jox loxo. Léegi maa ngi jot waa Gabon, maa ngi jot waa Guinée, maa ngi jot ñëpp fii léegi nii. Yàlla defal leen jàmm. Am na ñu nekk ci aéroport yi xam nañu. Léegi may jot nii léegi ñun rek la ñuy topp. Yàlla defal leen wér ak sutura bañ des ci Sénégal te li ñu wut ñoom ñëpp ñu am ko.
Amin, amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Siyaar kilifa diine yi ci réew mi, kilifa aada yi, wàcc Cees nag, ñaan xéewal lu mu bari bari na ci Cees yéen lu bari.
Na ci ëppale. Amin.
Waaye bu ko Cees amee ba noppi nag sama quartier, su ma noppee ñëw sa quartier.
Dooga dem kaa ci Aziz.
Ok.
Très bien, macha allah.
Mi ngi noonu ah. Di siyaar ñu nekk ci salle bi yëpp.
Macha allah.
Góor, jigéen, mag, ndaw, tante yi, sœurs yi, frères yi, tout ça, soxna Kuro.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom temps yi daa.
Dañ koo gëj a gis.
Ah, dañ ko kidnappé woon, xam naa.
Est-ce que du doon lune de miel la doon def?
Mu ngoog, dama ko doon bañ a wax.
Loolu la doon def.
Waaw kay, ak xaritam bu tedd bi.
Ki mu àndal waa ndeysaan.
Waaw, ñu siyaar ko bu baax a baax.
Soxna Binta ñu ngi koy ziar.
Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysa, maa ngi lay siyaara.
Sëñ maa lay delloo ziar, demal ci Aziz, génnal ci man.
Jibril alayhi salaam.
Déedéet, sëñ bàyyi ma nag, xam nga yaa mooy toog tamit. Nee naa la ziar nga ma, merci, dama ci Aziz. Dama ci Aziz rek nga ziar ko tamit.
Waaw, man damaa tudd Jibril rek.
Déedéet, man xam naa fu nga jël, dama ci Aziz tamit.
Acca kon bokk.
Waaw.
Abdou Aziz, kon maa ngi siyaara Jibril alayhi salaam. Nga maa ngi koy neexaatu, alayhi salaam laa ci teg.
Déedéet.
Waaw. Ah, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Déedéet.
Liggéey bi dox, ñëpp di ko xéewalu. Ndeysaan, imam Abdul Xuddoos Ndaw Daaru Musi, ku ñuy topp ku baax yi noonu.
Ndeysaan.
Ah, mooy imam grande mosquée foofu ak ñam ko bokkal.
Ndeysaan.
Waaye li mu doon doon kilifa dafa wàcc ñëw na ba seet si ma. Ne ma li may jëlee ci yéen, imam, Yàlla na la Yàlla dëgëral ak waa Daaru Musi gépp.
Même Pikine seen imam aussi soxnaam day woote.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Macha allah.
Abdou Aziz, dañuy dem Kaolack kër imam Assane Cissé.
Waaw. Waaw.
Suñu soppe yi nekk foofu. Ñu ngi koy toppatoo bu baax, soxna Fatima ak ñi fa nekk ñëpp.
Ndeysaan.
Fii ba côté Gambie frontière bi, ñoom Abdoulaye Seck ñu may woo démb.
Ndeysaan.
Day wax ni ñu ngi ci yéen. Ak waa Ndaraame yooyu.
Ndeysaan.
Ah, waaw, ay kilifa diine yu mag lanu.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Temps bi ñuy jox Senewcom Média, waaye nag seen doos da cee nekk. Yàlla na ngeen gën a jariñu bi jaay sëriñ bi jot.
Ak dëkk dëkkaan yu ndaw yi ñu wër, nga xam ni connexion ku ne xam ne ni dafa jafe, mais dañuy bàyyi xel di ko lijjanti ba am suñuy émission di ñu topp.
Waaw waaw waaw, walaay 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 walaay. Benn dëj laa dem keroog, dëj bi daa mujj soppiku leneen.
Waaw.
Kër Malick Dieng, Ndindi, Jaayaan, dal jàmm, kër Amadou.
Ndeysaan.
Dama fekk fa ñëpp, ku nekk bi may wàccee rek ndeysaan.
Wallaay.
Waaye li ma gën a kii, ñoom dañ laa jox fóor boo xam ni ma taxaw ñu naan ana Aïssa Aïssa, ma leen mais moom ñëw xaw ma Aïssa sa ko sang xaw ma da ngay waru. Seen mbokk yi fi bàyyi ko léegi te nekk dëkk nekk Paris, ñoom soxna Sayna foofu ba fii ndeysaan ñu ñuy topp.
Waaw, ndeysaan.
Asi wax du daw yaram.
Wallaahi wallaay.
Bu ma dee farloo sama diine yéen a tax.
Yéen a tax.
Ma ne woon du ma toog mukk lu naa ñëw Afrique ba agsi ci yéen.
Ndeysaan.
Ànd ak délégation bu mag ndeysaan, soxna Sayna, soxna Linda, soxna Ayda Ndiaye ak ñu bari ñu àndal.
Waay. Si si. Wallaahi ndeysaan.
Soxna Xadi ñoom, yàlla na Yàlla defal leen jàmm ba ci Nafi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Léegi ndeysaan fi leen yendu ndax loolu. Abdou Aziz, tey la ajuma 27 ajuma 2021. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Rasulullah, Yàlla nañ ko fekke 2022 man ak tal ak fekkee. Ah waaw, ñi njool ñëpp suñu borom dolli forme bi, ñu jege suuf daal di koket yi bari bi jaay Seydi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah Jibril alayhi salaam.
Waaye kay macha Allah, am na solo. Sëñ bi da dugg ci mine d'or yi, ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk.
Waaw waaw.
Xam naa Abdou Aziz dañ si gën a yaatal bu baax a baax. Ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk ak entreprise yi nga xam ne rek léeg-léeg ñooy loolu. Et même ministère la même chose, ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax saa su nekk, dañuy woote ñoom tamit. Fépp fu ministère rek ñu ngi leen di jaajëfal, bàyyiwuñu fenn.
Ndeysaan.
Aziz, dañuy dem régie ñëw ci première question bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Voilà, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar soxna Ndeye Khady depuis France. Ah, ñu koy ziar bu baax a baax. Soxna Ndeye Khady, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar Aïcha.
Dalal ak jàmm. Tey dafa ñëwoon Nasru seet si sëñ bi, ziar si fekkee émission bi, ñu am ci vraiment contentement.
Surtout waay.
Tey nag noo dundee yëf yi?
Waaw, xanaa mbégte bu yaatoo yaatoo rek, parce que ça fait très longtemps ñu ngi suivre émission bi, di ci jàng lu bare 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 bari mu ñuy jariñ. Foofu ñu nekk sori nañu, mais dara réeruñu daal.
Ñu wax ndànk.
Lu ñu seetaan ci émission bi dañ koy jariñoo. Man ak sama rak bi nekk France aussi, Maam Diarra. Donc tey jii bu ñu ñëwee, ñu doon rêver à chaque fois bu ñu demee Sénégal ñëw assister émission bi. Donc bu ñu ñëwee tey jii, Yàlla dogal mu am, dañ ci sant bu baax rek, di leen remercier ñu seen li ngeen di jàngale, li ngeen di def. Voilà, yamul Sénégal rek, mi ngi ñuy fekk ba fépp fu ñu nekk. Donc Yàlla na ci Yàlla yokk barke, nangu voilà ñaan yeeg jëf yeeg yu baax yépp yu ñu ciy def, incha Allah. Jërëjëf.
Kon yaa ngi doon seetaan émission yi.
Waaw, maa ngi ko doon seetaan depuis plus de 2 ans, maa ngi leen di suivre et à chaque fois dama doon wax naan nu may def ba contacter leen. Xam naa ak nit ñi seetaan émission bi bari nañu et que da ngeen di inaccessible en fait, loolu laa doon xalaat. Léegi nag un jour ma dugal benn commentaire ci kii bi, ci site bi, Aziz jàllale ko. Léegi jour boobu nag ma kontaan, ma ne ah, tey moom il faut que ma woote. Ma woo Aïcha, après waxtaan ak moom et tout ça. Par la suite ci laa discuter ak sama petite sœur, tasanteeg Aziz, xamante na ak ñoom. Man xamante xamoon na ma nii rek, mais man miinu ma ko woon bu baax, man dama teel a dem. Léegi nag ci par la suite lañ waxtaan ba gindeeku, ñu ne ma Aziz xam na la bu baax, mën nga ko woo. Léegi nag depuis boobu ba léegi may jokkoo ak moom, ñuy waxtaan et tout ça, ba tëral projet bi. Tey jii ma assisté ci émission bi, mu nekk voilà mbégte bu yaatu.
Dañ koy jëfandikoo ci seen bi.
Ñu ngi leen ci remercier bu baax.
Li ci yow yaa ngi ci seen bi, ci sa diggante ak sa boroom, ci xeetu jaamu Yàlla yi, est-ce que yaa ngi koy.
Voilà, liñ ci gis mooy voilà ci lu bari am na, xam nga fi ñu nekk rek ak teewe waxtu yooyu yëpp day metti, nga wàcc war a fay ay boru julli, tout ça. Mais liñ ciy jàng Tax na ba yokk na sunu motivation que ni bu ñuy dem def sunu jaamu Yàlla ak di yeewu guddi di naafila yu bari, ma jàng ko si di ko def, di ñaan, di jox sama bopp, samay doom, tout ça, ma ci gis njariñ. Loolu voilà, loolu moom kenn mënu koo fay. Voilà, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, dëgg Yàlla ñu ngi ciy jàng bu baax, mu yokk sunu jaamu Yàlla aussi, teg ñu ci yoon wi, ñuy farataal waxtu wi, di jëfee wërdi yi ak ñaan yi ak naafila yi yëpp yi ngeen di joxe ci chaîne bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy jariñ bu baax te gis nañ ci résultat. Voilà, jërëjëf.
Barakallah.
Macha Allah, dafa mel ni soxna Ndeye Khady am na fu mu ko jëlee, waaye am na fu mu ko yóbbu, nekk mu nekk lu am solo, muy témoignage yoo xam ne am nañu habitude du ko dégg, mu nekk lu am solo. Ñuy am contentement di la dalal fii ci Senewcom TV, waaye di la dalal fii ci saalu Serigne Assane Kane borom Nasru. Jërëjëf soxna Ndeye Khady, ñu dem ñëwaat.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jamono ji ndeysaan ñu ngi ñuy sunu mbokk yi nga xam ne rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fii ci réew mi. Ñu ngi ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ jàpp bu baax fii ci Senewcom TV, jàpp ci bu baax a baax. Nee naa ku jàpp ci Senewcom TV jàppale nga Serigne Assane. Donc ñuy wax rek ana na la ñuy def ba jox sunu mbokk yooyu possibilité boo xam ne war nañu mën a jàppale Senewcom TV.
Barakallah, soxna sax xanaa gërëm leen ñoom ba pare, kontaan tam ci seen kàddu yooyu, intervention yu am solo yi. Xam nga bu doon ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm Yàlla. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ko ba tey, moo wax ni balixu ani wala bi aaya, kenn ku nekk ci yéen ci sama xeet na ma jëlal ci sama mission bi benn matière yóbbul ma ko ci ñi nga xam ni comprendre guñ ko, ñu jot ko jëfee ko, buñ ko jëfee Yàlla yóbbu leen aljanna. Senewcom Média nag di ci liggéey lu ëpp 6 at ba tey àdduna bi lu ëpp du ma wax 26 000, 30 000 abonné di ci dox. Ku la ci woo ku nekk daf lay wax ni la bu du woon yow ma dem sawara. Démb am na ko ma wax loolu gaa, man moom ma sawara bu fa yóbbu nit, moom ma àjjana tam, waaye li mu sentir ci seen bi jànge ko moo ko wàññi. Yow da ngay jot ay jigéen yow ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Abdou Aziz day jot ay góor ak jigéen ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Ñu dul jeex nag, ku nekk wax sant naa Yàlla, sant naa la. Gis nga nit wala bëgg-bëgg suñu borom dana feeñ ci barab, Yàlla feeñal ca barkeem ba lu waay di wut ci Yàlla danga koy jaar ci loolu. Looy wax Yàlla danga ko koy wax, te lu dul nëbb Yàlla doo ko nëbb. Xam nga Yàlla rek mooy faj, Yàlla rek mooy fal, Yàlla rek mooy fulli, Yàlla mooy jéggale, Yàlla mooy def lu ko neex. Mais di nga dem ba tiit ci sa bopp, dem ci nitu Yàlla ne ko nangam li ñuy wax maa ko def, lan mooy sama solution? Te yow xam nga Yàlla da nga ko mën a wax, waaye da ngay ragal yaakaar Yàlla fi ni kii bu ma fi jaaree Yàlla baal ma. Seen bii nag ñëw cëppeelu seen kanam, nekk seen buy sollicité problème yi nit ki di dund, ay souffrance am, ay stress am, mu ñëw fekk la ba sa biir nekk, fëgg la ba nga yeewu, mu dindi sa stress, dindi sa problème, orienté la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree di nga am ngërëmul Yàlla tey am ko ëllëg. Ñoom ñëpp nag ñu yëgee ko noonu. Yëg bi ñu ko yëg nag tax na am na ñenn ci ñoom wala ñu bari sax nag, ndax man yëg naa ne kon am na yéene, ñëpp am yéene, xañ na jëkk a prononcé sa kàddoo fi ne wala keneen dox ma topp ci rek, waaye ku ne am nga pas-pasu li ma jàng ci kii, naa foofu sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyee pour mu dox.
Senewcom TV léegi dafa jéggi ay frontières. Fépp foo laal ci àdduna bi rek, Senewcom TV am na ñu ko fa nekkal di ko seetaan. Man mii bu ma duggee, parce que ñun dañu am lu ñu tuddee bureau virtuel, back office la. Dinaa xam ñaata nit ñoo may seetaan ci benn gox, ci ban tranche d'âge la ñu nekk. Bu fekkee ay ndaw lañu, ma entre 18 25 ans wala 30 ans wala de 30 à 100 ans environ, damay xam ci ban tranche d'âge. Man fu mu ne nii xam naa ñi ñuy seetaan ay góor ci yëpp wala jigéen ci yëpp wala ay ndaw lañu wala ay mag lañu, ak ci yan gox ci àdduna bi la ñu nekk. Donc bu yeboo nga xam ne tey visibilité internationale et mondialement reconnue la sëñ Assane Kane am ci àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ci lu wér nag, lu ma mën a jël teg ko ci taabal bi.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp nag di ñu seetaan, di jokkoo ak ñun, ñu ñuy woo ñu leen di wuyu, wala ñuy woo soxna ay si ñu leen di wuyu. Ñoom ñoo ne Changé nga seen dund. Ñoom ñoo ne defar nga seen lislaam. Ñoom ñoo ne gindi nga leen. C'est pas moi, man waxuma loolu. Donc loolu xam ngeen ne nag wax dëgg Yàlla chaîne bu liggéey loolu, te chaîne bu ndaw la nag, waaye liggéeyam jéggi na ay frontières. Kon yelloo na kat vraiment nit ñi dugal ci seen loxo un tant soit peu, maanaam lu mu néew néew, xeebuñu dara, imposé wuñu ko it, mais c'est une vision bu ñu am, parce que bu ngeen xoolee paysage médiatique yi nekk ci Sénégal, muy télé yi fi nekk yépp ak rajo yi, néew na lu ngeen di gis télé boo xamante ni exclusivité jàngale l'islam ak culture islamique la fii Sénégal, néew na. Ñun nag wax dëgg Yàlla ñu tàmbali ci depuis vraiment 7 ans ñu ciy liggéey ba toll fii tey. Suñu projet yemul rek ci nekk ci YouTube, yemul rek ci nekk ci site internet, yemul rek ci nekk ci réseaux sociaux yi. Am nañu yéene dugg ci TNT, am nañu yéene dugg ci Canal Horizon, concurrencer les grandes télé, imposer leen l'islam. Pour ñu réussir mission boobu, yéen il faut ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen dafa war a indi brigam ci miir boobu ñuy tabax mu wër àdduna te bu nekk miiru l'islam. Kon appel boobu laay lancé, di leen wax ne bouton rejoindre bi, objectif bi nekk ci ginnaaw mooy que ngeen soutenir la chaîne pour mu am suffisamment de moyens pour mu mën a imposer wu ci paysage médiatique bi, pour mën a imposer nit ñi l'islam. Loolu mooy illa bi. Donc cliquer leen ci bouton rejoindre bi, di ngeen gis ay options yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer. Émission bi Serigne Hassan Kane di def, Vie et Avis la tudd, soutenir leen Vie et Avis. Bu ngeen ci cliquer di ngeen gis proposition yi. Dugal leen seen information carte bancaire, dugal leen seen date de validité carte, dugal leen seen carte code CVC yi, ngeen confirmer, def seen tur ak seen localité. Daañu jot information ci saa si comme quoi que une telle personne mu ngi nekk ci telle localité, contribuer na. Kooku nag dina am ay privilèges. Privilège yi muy am, Yàlla xam na ni sax yàgg nañ ko def. Sëñ baa ngi nii duñu dégg. Bis bu ne ñu boole koog nit, bis bu ne ñu taal suñu oto indi fi nit sax naay si mi di jóg ci loolu. Privilège yooyu yëpp dañ ko daan def ci gratuité, te pourtant temps bi ça coûte, moyens yi ça coûte, téléphone bi ñuy jël dinañ wuyu sax ça coûte. Yéen ñi nekk bitim réew yéen ñu gën a xam loolu. Le temps c'est de l'or, te yàgg nañ ko def, duñ ci jóg, mais dañ leen di lancer appel ngeen xam ne tàllal nañ leen loxo bu baax, seen télé la, te bëgg nañu wallahi dépasser fii ba wër àdduna. Kon boog loolu mooy message bi nga xamante ne
Aziz, am na tey koo xam ne mi ngi craindre ci kartam ne du ko dugal parce que est-ce que c'est sûr?
Très bien, il faut ngeen xam ne ñun plateforme bi ñu nekk du n'importe quelle plateforme, du plateforme yóbbaale ma. Senewcom TV tey plateforme la boo xamante ne YouTube la. Ñun chaîne bi ñu yor ci YouTube bokkul ak yeneen chaînes yi ngeen di gis nii, moom laay tuddee chaîne yóbbaale ma. Ñun chaîne partenaire lañ. YouTube daf ñoo def partenaire officiel. Ñu xam ñu, xàmmee ñu, ràññee ñu. Ñuy contrôler lépp lu nekk ci suñu plateforme. Képp ku am tuuti xam-xam ci technologie, booy dugg ci suñu chaîne di nga gis dafa am modérateur. Du n'importe quel commentaire mooy jàll. Commentaire boo bind dina jàll fi mu war a jaar, ñu saytu ko, bu waree jàll mu jàll. Képp kuy dugg ci chaîne bi di nga gis ne dañuy respecter conformément li yoon wax ci charte, respecter droit d'auteur ci anam yépp. Du ñu def violation de droit d'auteur, du ñu def violation de la vie privée de la personne. Lépp lu ñuy def rek mooy jàngale l'islam, teg ko ci yoon ak ci ay charte. Kon wax dëgg Yàlla il faut ngeen xam ne côté boobu bu ngeen tëddee nelaw leen. Plateforme bu sûre la, plateforme bu légal la, plateforme bu certaine la. Bu leen am benn njàkkare. Piratage du ngeen ko am ci suñu site. Donc piratage du ngeen ko mës a am ci suñu site.
Non, non, non.
Et ku xam YouTube xam ne vraiment c'est les Américains. Donc caaxaan amu ci. Bokkul ak site yoo xamante ne ay tierces personnes ñoo koy gérer. Manipulation bu leen neex ñoom ñoo koy def. Loolu manipulation informatique la. Su YouTube tey ku nekk xam na ni plateforme brevetée la ci àdduna bi. Pour nga am un brevet, il faut vraiment nga am fooy jaar ci àdduna bi pour ñu nangul la boobu brevet. Donc loolu bu yemoo ngeen xam ko. Et plateforme bu am sécurité parce que liaison sécurisée lay connecté woo. Donc loolu lay dalalee seen xel. Bu ngeen tëddee bu yemoo ngeen nelaw te ngeen xam ne lépp liggéey l'islam la. Ñun wax dëgg Yàlla doorewuñu, c'est pas pour rien que ma accepté di feeñ ci caméra yi. Bu ngeen xoolee suñu profil yi WhatsApp yi, dañuy dévoiler suñu bopp, suñuy jëmm ñooy feeñ. Am na site yu bëri yoo xamante ni ki ngay waxal mënoo koo xam.
Dëgg la.
Aziz mu ngi nii man la, Sëñ Hassan mu ngi nii, Soxna Aïcha mu ngi nii. Donc personne physique yi ngeen di gis. Bu ngeen ma woowee damay présenté wu Abdou Aziz la. Bëri na lu may wax nit man may Abdou Aziz, mu ree ba daanu ci suuf, xanaa Sëñ Hassan sa nijaay la. Kon suñu identité ñun physique jox nañ leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon de grâce fekk si leen incha allah ci mission bi, ñu matale ko. Ànd ci ak Serigne Hassan Kane, dolli liñ daan def ci àdduna.
Barakallah, Abdou Aziz. Barakallah.
Macha allah, donc liggéeyal Seydina Mouhamed ci mission boobu di yaatal l'islam Vraiment.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc jërëjëf encore une fois Serigne Hassan, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, parce que tey bu dul woon opportunité bu ñu am ànd ak yow ci mission bi, amaana donc suñu dund dina am lu ci sooxe.
Ndeysaan.
Waaye tey grâce à Yàlla boole bu mu ñu boole.
Waaw, seen njàmbaar rek.
Mën naa ne suñu dund doyadiwul, parce que wallahi lazim man xam naa ko, soxna Aïcha xam na ko. Inutile lu ñu ci àdduna. Chaque jour ma wax ko. Feneen fu may dem ci àdduna damay envoyé samay reporter ñu dem defi ko. Pourquoi Vie à Vie may bëgg di ñëw? Parce que dama bëgg a tooyal mayo bi ci terrain bi. Noonu laa koy tuddee. Dama bëgg a takk répp ci liggéey bi. Donc duma ko confier doomu aadama. Parce que def naa ko à chaque fois ma toog fii di suivre Sëñ Assane ci biir émission yi, maa ngi jàng, maa ngi nafar, maa ngi yokk sama xam-xam ci l'islam. Kon sant bu baax Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar.
Ndeysaan. Barakallah.
Te wax dëgg Yàlla naa la wax ne tu es une fierté. Noonu la ko tubaab bi waxee, fierté nga, honneur nga, succès nga.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, walaay ndeysaan,
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox antenne bi. Ah, merci.
ndeysaan, barakallah, barakallah.
Macha allah, macha allah, Abdou Aziz, am na solo. Leeral bi nii def ci baax bu baax a baax nit ñi comprendre, parce que parfois sax nit woote daane da ngeen di dóor marto, parce qu'on comprend pas.
Bon.
Parfois da ngay dajeeg ni mun la, mais on comprend pas. Donc lii macha allah, Aziz indi na ci leeral bu baax a baax sëñ bi.
Ndeysaan.
Donc ñu ci def appel bu baax a baax ci nit ñi nga xam ne rek ñoo ñuy suivre.
Waaw, ma waxoon nañ ko ci bi passé rek. Xam nga nit buy dox 7 ans te woowu la ci li mu ne, nga di ko lijjanti yow ba fekk ko fi mu ne, di jël li muy joxe di ko jariñoo. Bu la kenn waxul dara sax yaa war a xam ni li may jariñoo man mën naa ci def nii pour gën ci am li ma bëgg.
Pour gën ci am li nga bëgg.
Seen bi dafay boo xam ni loo ci def mu jox la lu ko.
Dëgg la.
Toujours dafay am kuy woote ni soxna si lim lay laaj. Toujours ñaare boo koy tontu da ngay tontuwaale koo xam ne laajul te bëggoon a laaj.
Ndeysaan,
Toujours ñaare boo gisee ñuy def détail ci benn question, ñun dañuy regrouper loo xam ne bu noppee système bi jamono yu dund da nga ko ciy jël.
ndeysaan,
Loo xam ne da nga waroon dagg sa paas dem di jëli ko, wala nga toog ay at doo ko xam, di dund ci nii lu wanaa la, mu ñëw leen bul teg sa tànk fi, tegal fii mu gaaw.
dëgg la. Ndeysaan,
Kooku nag te sa biir néeg lay fekk, bu la neexee sax tëdd sa lal, taal sa tablette ba nelaw fekk la fa nga nelaw, moom moo lay wax ne boo xëyee defal nii.
wallaay, dëgg la de.
Kooku jar na lu ne, jar na lu ne, parce que yonent dafa ni jàng xam-xam jar na déplacé wu ba siin, it lebul xilm wala bi siin, da nga seet diggante Makka ak siin ni ñu soree, mais pour joxe explication bu leer mu ni xam-xam jar na sol daal di daw ba siin. Kon nag boo mënee toog sa néeg mu fekk la fa, war na la jaral tuuti financement pour nga am ko.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp daal. Barakallah.
Waaw kay, ñu daal di ñëw ci première laaj bi bàyyeekoo fii ci biir réew mi, ñuy jaajëfal mbokk moomu ko envoyé. Sëñ bi, soxna si dafay laaj wala mbokk mi rek dafay laaj, kii dafa am borom kër, waaye ginnaaw bi mu amee borom kër ñu daal di koy ëmbal. Donc parfois danga may ne day jaax ci digg bi. Dañ koo ëmbal, ban ko ëmbalee, ki ko ëmbal ci seen biir la, maanaam ci seeni biir la, ñoom xamante ne bu baax a baax, waaye naka ëmb gi dañ koo jël jiñ ko koo xam ne yoonam nekku ci, laalu ca takku ca, ñu jiñ ko ko muy ñaar. Léegi soxna soosu dafay laaj ana nan la mën a def moom ba tuub loolu nga xam ne dal na ko, muy lu bare nag ci dëkk bi actuellement sëñ bi. Am na ci dëkk boo xam ne yàggul dara, barki dem ñee ñoo ma témoin, defe naa ni ñi ma àndal, waa ji nee na am na dëkk boo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi ci Thiès, Sénégal, excusez-moi, mi ngi Sénégal. Boo tukkee ba ñëw fekk na sa jabar dafa ëmb am doom, dañ lay tegal kaamil ne la waatal, bu fekkee ne yow mosoo jote kenn fa nga nekkoon. Soo waatee ñu daal di tas sëy ba, soo waatul nag ñun ne yéen a yem, loolu seen loi ñoom. Donc def nga def na kii daa feeñ da koy feeñ dewul, ak lu ci mën a am charia am na lu mu teg ci charia la ñuy àtte woo.
Maanaam ñooñu taalibe Aziz lañu.
Ah waaw, Aziz da koo teel a bàyyi mu dem de.
Ah, moo tax it dëkk baa ngi jaxasoo. Ala kulli haal soxna Aysa, laaj boobu lu bari la. Ba léegi nii am naa ko. Benn waay boo xam ne daa bàyyi soxnaam fee dem ëmbal soxna jàmbur. Ñu ne ñuy wax nag mu ne da koy ngénte ji.
Góor a waay,
Waaye kii am fit waaye saa waa ji Aziz mais day ngénte ji am ba de jabar jàmbur ji. Xaw ma di nga demam déet nag.
moo ko war a tuddi ay taalibeem ñoom tëgg ndox ye.
Ah, ay yet na leen sàppi bu boobaa de. Gis nga nit boo xasee fàtte Yàlla lu ko neex def.
Soxna Aysa, bu jëkk gàcce daa am ba noppi ki koy def di ko sentir. Léegi nag gàccaa ngi am, waaye ki koy def moo ko sentiratul. Xam nga def gàcce lu mat gàcce te moo gàcce moo fi nekk.
Def gàcce gu mat gàcce.
Waaw, gu mat gàcce sëkk te dérangé wu la. Weer yu ñuul ngay sol. Ñu faa ji toog loolu wax nga ne waaye lu ma waaye xamal xamal naa lu ko.
Ndeysaan.
Loolu tontu li.
Sëru dénk la.
Sëru dënk la, néeg boo dem fekk ko fi ne loolu lañ def ni fi ne mooy réponse bi. Or que bi dereti gor di daw ci noonu, kilifteef di daw, diine di daw, ragal Yàlla mat, soo juumee da ngay accordé, accepté ni damaa juum.
Dëgg la.
Tuubal Yàlla ba noppi, waaye mbir moom doo bëgg ko jëmee kaw. Léegi nga koy def ba pare di ko manifester. Dafa am kilifa gu baax mu xàddam la. Danaa wax ne taxaw ci pénc ni diw maa ko ëmbal ba noppi di bàkku. Nee na du aw fit. Jaasi yi lislaam a fi sori. Parce que kenn du la def dara, kenn du la wax dara. Moo tax sañ nañ ko. Waaye bu njëkk bi jaasi yi lislaam di taxaw, ku def ñaaw téef di nga tuubal Yàlla mbaa nga nëbbu ko. Mais léegi nag sama fu la ñëpp di doxe. Waaye nag Yàlla nga taxaw ca garde fou di ñu xaar.
Ndeysaan.
Damay dégg benn waay mu ne Yàlla bu la soxlaa de loin, Abdou Aziz dalay xaar ci point. Am na benn waay waxoon loolu de.
Ndeysaan, jël la ci coin.
Waaw kay, xam naa nag yow mokkal nga ko.
Mokkal ma ko de.
Ah, kay man la. Loolu la waa ji waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Seydi Rasul alayhi salaatu wasalaam. Rasulullaay moo wax ne ku dee réccu ak ci loo mënoon nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon booy tuddi kenn bu faatoo rek nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom.
Ndeysaan, amiin.
Loolu la daan wax. Ñoom ñooñu nag dañuy jàngul leçon boobu waa ji wax. Ba jàpp ni dañuy dund ba faw.
Ndeysaan.
Waaye kum ci wóor ni da nga am benn bis nga fanaan ci bàmmeel. Te waxoon naa la émission passée ni la premier jour ci bàmmeel, dernier jour ci àdduna.
Bàmmeel.
Maanaam suur boobu noonu noonu ku ne war na ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Ay waay, ay sa waay.
Ci la.
Ay sa mi ma xulee laa métti de. Deewaguma nag, damay message rek. Augustin damay daw de.
Yow Aziz nga daa jël kay du wax ay Aziz.
Ku ne na ko bàyyi xel. Du ñàkk. Ah, insha Allahu taala un jour viendra gooy gaa yi wax.
Ndeysaan.
Ñu tudd tur teg ci baat boobu.
Wallaay ndeysaan.
Ñi naa sama collègue la woon. Ñi naa sama tante la woon. Ñi naa sama professeur la woon. Ñi naa sama président la woon. Xool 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 isin après.
Waaw.
Jalte jalte jii doon am fan yi passé. Adduna bépp di yëngutu. Suñ ne tey la audience bi, caméraman yi ci monde bi yëpp daje.
Ndeysaan.
Ngir lan? Àdduna.
Wallaahi.
Mais Yàlla nee na ndekete woo bisa ngi ñëw lépp jeex.
Wallaahi.
Audience du amati fii, àllaaxira rek. Xoolal ki ko doon topp.
Ndeysaan, waaw.
Nga xam ne moo indi woon problème li yëpp.
Muy jëne bu yàgg.
Léegi waxatuñ ko.
Moo njëkk a dem.
Waaw. Te ci biir pouvoir la ko Yàlla fekk.
Waaw.
Ci fin de pouvoir la ko Yàlla fekk. Ah, est-ce que loolu doon jàngal mu rëy?
Rëy.
Nekk ci pouvoir. Yéen pouvoiriste yi laa wax. Ba tax ngeen defee ni yéen a yi fi ne. Yàlla nee na kooku jaaxaluma parce que bébé ngi nii yóbbu naa ko.
Ndeysaan.
Abdou si fin de pouvoir. Suñ borom nee na jaaxaluma ndax après ngi nii dem na yoonam.
Wallaahi.
Kon nag lu waaye def na nga ko xam.
Ndeysaan.
Doole jaamu Yàlla lay jariñ ak ragal ko, mais jëriñu xeex ak dóore. Néew doole jaamu Yàlla lay jariñ ak ragal ko, mais tekkiwul yoxo yoxo lu ne nga dugg ca. Fu waay nekk Yàlla la fa fekk. Te dinaa la wax soxna Aysa, ku nekk ci àdduna bi, ma jël la comme exemple. Am na suur boo xam ne kër gi nga juddoo yaa fa gën a doon gone, magoo fi kenn.
Ndax lan?
Kuy jàng gàddu dara sax yow lay jël.
Ndax lan?
Yaa gën a tuuti ci kër gën fee doon gone.
Léegi nekk xale.
Waaw. Ngay dox ba benn moment nga am ñoo mag am ñu la mag.
Dëgg la.
Sooy dox ba na kër gi yaa fi mag, yow booy ba tax sab saak.
Nga dëgg de.
Lijjanti loolu nag.
Man kay duma ko lijjanti.
Di nga ko lijjanti nag. Di nga ko lijjanti moom la wax ba tuddee mu rëcc moom doo bokku ci. Dama la ne koo xam ne kër gi nga ne Abdou Aziz yaa fi gën a doon gone. Ngay dox ba ci diggante bi am ñoo mag am ñu la mag. Deuxième as. Sooy dox ba ne kër gi yaa fi mag.
Troisième âge.
Takkal say bagaas.
Ndax ñëpp dañuy foog ni léegi nga dem.
Amul foog. Fi nekk yaa ngi ci wees woo xam ne nii moom kenn waxatu ko.
Aziz daal ñibbi.
Maa la ko wax. Wax na dëgg, noonu la tudd. Inna lillahi raaji'uun muy ñibbi.
wa inna ilayhi Intixaan.
Waaw, foofoo nekk. Abdou Aziz, ma wax la ne la koo xam ne ñi nga remplacé woon ñëpp dem nañu. Te ñi lay remplacé ñëw nañu. Waaye ku la waxul jël fa takkal say bagage nga xam ne war ngaa dem.
Wax nga dëgg de.
Ah? Defe naa ne bu ma tànnoon fii benn maire fii.
Ay jégalu de.
Aziz alma. Ne woon waaw, dimbali ma rek. Ne woon naa la fii nañ maa soxla. Soxna Mboose wax leen.
Xamul lu ma metti.
Xaaral man ma dem man. Astaghfirullah al asim. Dégg nga wax bi. Koo xam ni ñi nga remplacé woon ñëpp dem nañu. Te yow ñi lay remplacé ak si nañu. Sëñ bi toog ci fauteuil bi waratu la. Ah? Su ma nattee fii ñu toog nii, man maa jël tante Ndeye Sow mais
Ndeysaan.
Ñi la mat bàyyi fi mu ne nga xam ne ñoo doon ñoom nga xamoon ak sa baay. Man nga ma ci limal fukk fi nga toog ñoo xam ne ñu ngi existé nii fi mu ne.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, question la de. Yow ñi nga xam ne ñoo sa papa ñoo daa ànd. Su ma la joxoon junni ne séddale leen ko tey jii ci biir Thiès, di nga dese weccet.
Dëgg la.
Bàyyi yaa ma neex yu ndaw yu ndawaan rek fi ne. Waaye ñu la mat bàyyi comme sa bàyyi.
Ndeysaan.
Ah, bareet na fi nga xam ne ñoom bàyyi diw ak bàyyi laa daa ànd. Bareetut.
Ndeysaan.
Kon yow ñi nga remplacé woon dem nañ bu yàgg. Dañoo wolof wax ni ku am dee, ku am doom deewoo.
Deewoo, waaw.
Parce que doom bi dañ moo lay remplacé.
Waaw.
Ñëpp ci yow ñi toog fii ñëpp am nañ doom. Remplaçant ñëw na. Ka nga doon remplacé dem na. Loo fi def? Soo yëgut ni dee nga faatu it, dee nga faatu. Remplaçant lu muy jëriñ?
Loolu lay jëriñ.
Waxtu waa ca terrain ba. Ñoom Aziz ñoom bu ñuy cëpp cëppee ka dóor bal.
Waaw.
Ba yàgg ñu seen benn waay bu taxaw fee sol maillot de bain di def ni tànk yeeg a tëb ak a fututu. Aziz mu day xam moom léegi ñu génne ko moom. Ca terrain ba gaa yi dawee.
Ndeysaan.
Waxtu wu ndox xaaree ba yàgg wit di tëb ci wetam ak kii ca côté ba ne. Xelam day daal di yàqu.
Ndeysaan.
Looloo fi nekk. Ñëpp ci ñuy seetaan scène bi. Ñañ remplacé woon muy seeni baay seeni maam faatu nanu. Ñëpp ci ñuy seetaan scène bi. Seeni remplaçant mooy seeni doom ak seeni sët ñëw nañu. Ku leen waxul ni pare ngeen, pare ngeen, ku leen ko waxit pare ngeen.
Macha Allah.
Loolu boo ko defee sa bopp di nga xam fi ngay teg sa tànk.
Dëgg la.
Ay wala question.
Macha Allah.
Soxna Aïssa, question bi la ndaw si laaj. Wala góor gi, xaw ma ku mu ci doon ci ñoom ñaar. Waaye kooku rek la waaj laaj laaj bi. Dafa wax ni moom dafa nekk ci buumu sëy. Amu leen morom. Benn waay jaar fa ëmbal ko. Bi mu ëmbee ba noppi te ëmb bi du jëkkëram, ñi mu bokkal moom ni ko ki la ëmbal doo ko jiñ ëmb bi. Parce que loxoom jotul ginnaawam boo demee. Wala askan sàngam nangam. Xam nga nooy def? Dama seeti Aziz.
Mu ci yoonam
Jiñ ko ko.
Daan na yëmbal la.
Waaw, am na tuuti mbokk ay famille. Fu mu aw ne ko yow nga fekk Aziz ca néegam mu sàngoo mbaajam dina nga fëgg ba mu yeewu. Nga ne ko yaa ma ëmbal.
Du yomb.
Mu jóg ni xenam tiit dindi weeree sànni. Na mba tada. Loo wax nuñ koy waxee sax? Ok. Yow loo wax ni mën ko yaa ma ëmbal. Te moom nekkul ci gémmiñam ñu yoonam nekku ci.
Ndeysaan.
Àq jooju nga teg kooku.
Femme bi nee na nu may def ba Yàlla baal ma ko.
Ndeysaan.
Te ndax dégg ngeen wax ji? Xam nga kii du penalty kese de.
Da ko sosal góor.
Ñetti fot la def.
Waaw.
Am jëkkër ëmb.
Waaw.
Ak ki la ëmbal ak ki nga jiñ ëmb.
Waaw.
Waaye man bii mat sëñ bi Yàlla rek ko mën a arbitré.
Wallaahi.
Ah non, buñ ko seetee ba seet nag da ngeen di bokk seeni noonu. Jigéen ñi nag amuñu morom.
Ndax lan?
Bu ngeen fekkee mat na gàcce du ngeen rus.
Ah, góor yi nag.
De jigéen laa ni, jigéen laa ni moom lañ ëmbal tam am jëkkër.
Waaw, ki ko ëmbal
mu bàyyi fi ko ki ko ëmbal dem jiñ ko ku ko ëmbalul.
Jaxasoo rek sëñ bi.
Moo tax ngeen di tax di tiire bi fu leen neex ci camp yi, di tiire ba tiire 5 ans. Yéen a maa fa wal nag am na di tiire ba tiire 5 ans, 5 ans nga dugal bii. Ay yéenay jàmbaar waay. Abdou Aziz loolu ëpp na. Waaw, moom nee na nan laay def ba génn ci.
Ndeysaan.
Kenn mësu koo gis.
Déedéet.
Gis nga àq, waxoon naa leen fi ne astaghfirullah du ko dindi, salaatu ala nabi du ko dindi.
Àq.
Waaw.
Amel nit àq.
Waaw. Fab sa kurus gu rëy naan astaghfirullah 1947, astaghfirullah, salaatu nabi 2000 nangam. Te yoral nit ki àq.
Waaw.
Non, du ci jariñ dara. Astaghfirullah bàkkaar lay faj waaye du dindi àq.
Àq ak bàkkaar bokkul.
Bokkul. Àq mooy li ma la def. Bàkkaar mooy man li ma def.
Macha Allah.
Bàkkaar mooy man ma tooñ sama borom. Waaye Abdou Aziz mi ma jiñ dara te yoonam nekku ci, am naa ko àq.
Ndeysaan. Tuuma la.
Tuuma. Bu ma wax alali gor la kese yem ci de. Moom min tuumaal alalam la, mais yow mi ko tuumaal àq nga mel nit ki.
Ndeysaan. Wallaay.
Borom bi tabaraka wa taala, Abdou Aziz nee na d'une part bàmmeel yi buñ fay war a jógee dem jéggi siraat pour dem àjjana, yéen a fa yàggal seen bopp. Bakkaar yi ma siq ak yéen, inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, Yàlla wax na ko. Teg ca sax laa taqnatu min rahmatillah. Pourquoi ça? Parce que inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Waaw, borom bee baax. Ah, gis nga ko, borom bi nee na laa taqnatu min rahmatillah, bu kenn naago ni sama yërmande mënu laa dab, bu nee maa yow ñoo ko seq.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, damaa naan sàngara ci sama xaalis. Sama bopp laa tooñ.
Waaw.
Man soo doon damaa xaru. Sama bopp laa tooñ sama diggante sama borom. Waaye bu dee damaa dem ci alali jàmbur, damaa tooñ gor. Su dee damaa xas gor, damaa tooñ gor. Menacé ko, agressé ko, jël yëfam, lu ci mën a doon. Moom la doon. Weelo koo xam ne bi nga koy weeloo d'accord.
Ndeysaan.
Waxuma seen xeeti weelu yi xew de.
Yan moo xew?
Waxtaan ba jubóo. Boo xee bi gëllu goosee nga ni waaw damaa fekk fi ma jël sama saak, mun ma kaay nga ma suñu kër, ma dem ba këram xamu woon lu may doyee, mu jox ma tàngal ma naan ko.
Loolu du viol sëñ bi.
Mën a tappale sa bàyyi sa kër, bàyyi fa ñu fekk ma sa kër.
Waaw, loolu ko mën a nekk di.
No waxtaan ngay ree ba egg ginnaaw raay. Asi fekk ma fa nga yuuxu dañ maa wéyale te bu la fa kenn fekkul woon doo wax. Waaye la wax ba fekk ko fa ay bu tàccoo génn rangoñ yi darngo boo buy génn kër nga fomp rangoñ ne ñu raak nag parce que sëñ bi yéen a ay tante ñoom ñi mooy loolu. Genn góor gu tedd moo leen xam.
Kan la?
Sëñ Seex.
Ndeysaan.
Nee na Abdou Aziz moytu leen koo xam ne as seen skumbaam, xam nga skumba?
Waaw.
Mën naa takk 100 tubéy yu góor.
Kumba de mooy seet.
Waaw.
Waaw.
Koo xam ne bu nee dañuy seet ba balal ko 100 góor mën nañu suñu seeni jin def ko mu takk ko.
Ndeysaan.
Wax bu rëy la de. Ku mën a ànd ak 100 góor te du la déranger, nee na ko góor ñi moytu. Looloo fi ne. Waxal rek nga bëgg a wax.
Dara sëñ bi tamit.
Nee nga ba noppi mu dina cel. Loolu mooy li ma xam ma waxee dëkk bi tas xanaa. Ah, Abdou Aziz, àq da ngay jégglu borom.
Ndeysaan.
Maa la ko wax yow soxna si, maa la ko wax yow waaji comme ci doon. Loolu rek mën a effacé. Maa ngi lay waatal suñu borom. Looy dugg ba ñaari kuusi bàmmeel kepp la. Nga yóbbu fa àqi jàmbur yi, da nga réccu loo doon juddoo ak ku la ci mën a dugal. Moo tax c'est préfère Ma woo Aziz téléphone. Lu ma ca fekk baax na. Waaye ma Waaw, moom mi nga xam ne ma ko taqal, waaye yoonam nekku ci, laalu ci, defu ci.
Aziz mi nga xam ne moom nga takkal. Waaw.
Dama doon wut bu doon rek ne ko mooma. Naa ko woo. Xam naa bis bu gisee sama appel nag première bi, kooku kan la, ba ma ne ko mën a bu ma coupé ci ginnaaw alaxira lay daanu ci. Ndax daa fekk mu dencoon ba mer mu rëy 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 ndeysaan. Xam nga yow a jurul yow nga am fi doom juy waaxu te seen nekku ci. Ñi famille bi nga bokk di la ñëpp la ko xoole. Abdou Aziz lu ko gën a ñaaw amut.
Ndeysaan.
Foo tollu di xalaat booy bëree passé yi man lañ ko wax te mu wóor Yàlla, wóor Rasulullah, wóor la ni du yow. Moom mii la ko wax, wóor na ko, wóor Yàlla ni yow du yow. Abdou Aziz mu la yow te nit ñi niñ saware ci mooma. Ak ñu ci sawar nit ñi problème bu jàmbur rek la ñuy lijjanti. Bari na gor yoo xam ne xajatuñ fi ñu dëkk te Tuubaa leen fa jële te lañ leen tubaal du ñoom. Soo tuubalul kooku génne ko ci ba faatu, yaa koo ko àndal bu la Yàlla jégalu nga dem sawara. Te suñ borom dafa wax ni àq yi yéen a koy jéggalante. Waaw, looy bàyyi ba dugg ba mel di doog a baalu foofu, loolu amu fa. Yi woo ma sa am ci lu baax dañ koy nangu, lu waaye am ci lu bon dala koy jox, maa nga dem sawara. Boo fa ne kon ku tuumaal gor lu dul dëgg jéggulu ko bala ngaa faatu. Maa la ko wax. Ah, mu des nag sa borom kër la nga seq ak moom. Bu sariya amoon dañ la war a faat. Waaw waaw, soxna si maye nañ la, nga xam ne am nga borom kër, nga ne fa ñukk sama borom kër dem seeti Aziz man mu yóbbu la ardo, dañ la teg ci barab door lay xeer ba nga faatu ñu suul la. Yàlla ne mooy tax bàkkaar bi wàcc la.
Macha Allah, ba nga faatu foofu.
Waaw, ñu suul la. Waaw, bu fekkee nag léegi kuy sànnee xeer amatut parce que loi dafay ñëw ni bu kenn fajal sa bopp. Bu njëkk dafa am ay chef du village, am ay ilimaan, am ay sëriñ nga xam dañuy régler problème bi ci biir penc mi, Yàlla baal leen. Jamono yonent moo amoon, jamono Omar moo am, ba ci saaba yi.
Ndeysaan.
Waaye léegi loolu tubaab yi dindi nañ ko. Dieu n'existe pas lañ wax ñoom. Mais suuf gi suñ kanam bu fekkee Yàlla amut dañ ko xam. Yàlla tëral lu am nit ñëw tebbi ko sànni. Te li taxoon Yàlla def ko mooy bëggoon nit ki bala moo ñëw mu régler affaire bi. Ñoom nangu na ku leen tooñ ñu régler le tribunal, waaye nanguñu ko tooñ Yàlla ñu régler ci jàkka ji.
Waaw.
Te tooñ Yàlla tribunal du ko régler, mënu ko, xamuñu ko. Ñoo dàq tooñ ki tooñ, ndax dañuy foog tooñ teg ci ki ñu tooñ. Loolu laa waxoon. Waaw, foog tooñ teg ci ki ñu tooñ, yaa dàq tooñ ki tooñ ki ñu tooñ.
Waaw.
Waaw, wax ko ma léegi.
Fop tooñ teg ko ci kaw ki ñu tooñ, yaa dàq tooñ ki ñu tooñ.
Ah, tàccu leen ko tey moom jàll na. Loolu mooy defi ne kon na jéggulu kim ko jiñ comme ñu ngi dund bala ñoo faatu. Mi ngi mel ni ku fa woon alali jàmbur, waa ji deewa gut, boo demee ba jekk Aziz demal ba këram, su mi say weer teg sab saak ak sa oto bu weex, mu nga baal maax sa kalpe ba woon ci barab sàngam maa ko jëloon.
Waaw.
Mu ne yaay kan sax, nga ne ko mën a Aziz damaa amoon problème rek. Nda jàpp naa saab sàcc, nga ne ko garant teewal 5000 laa la yore, mu ne ko 10 000 a ngi nii. Man ngeen a juboo, problème la woon, waaye bàyyi ba waa ji dem.
Sëñ bi li ngay wax nii, Aziz war na xam ki ma ko bëgg a waxal.
Waaw,
Ñee ma àndal xam nañu. Mais dafa ñëw fekk paa bi di wër 1000 francs, mu gis 1000 francs teg ci tànkam di ko wër la.
xoolal loolu.
Ba paa bi dem mu jël 1000 francs bi.
Xaw ma daa xiif, xaw ma daa mar, xaw ma daa sonn, waaye bu eggee pencum Yàlla ah dana xam si yoonam nekku ci.
Kon kooku ma wallaay Azim, man dama jaaxle sax.
Yàlla xam na ko. Loolu moo fi nekk Sénégal ak feneen sax, feneen feneen feneen.
Kooku kon war na fay.
Waaw, ak 1000 francs bi sa tourné wu ci.
Wallaay nekku ci.
Foog ñu xool kayit bi ba xam tur waaj lañ ci bindam ne ko da nga koo for maa ko mu nga ne ko moomoo ko ndax sa tur nekku ci.
Ndeysaan.
Loolu du tappale yu rëy.
Wallaay ndeysaan.
Ah waaw, bu fekkee nag yow li nga jëñ waa ji dafa am ñu la ci jàppale, te dafay am allié yi naafiq, jiñ ko ko, jiñ ko ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Suñ borom nee na maa ngi xaar ñi nga àndaloon ak ñoom ba taqal as gor, kenn du ci mucc bu ëllëgee. En tout cas li ma la bëgg a wax mooy tuubal Yàlla, tuubal Yàlla, tuubal waa ji moo la ciy génnee.
Avant muy trop tard.
Waaw, boo bàyyee ba yéen ñëpp dee pinc Yàlla lañ koy defee. Te gis nga kaso yii moo gën a sedd bàmmeel yii. Donte dama ko wax dem kaso, naa ko wax te dem.
Te
Ñu réglé ko. Nga xam ne yow yóbbu nga ma ci yoon, siise nañ ma, àtte nañ ma, pare na. Waaye ne ko patt ba Yàlla ne la kaay ci sama kaso. Foo jëm? Soxna ay sa soxna yonent Yàlla Aadam bi mu génnee àdduna ak léegi fa mu ñoon poq mu nga fa.
Ndeysaan.
Bàmmeel rek doy na, waxuma laa sawara. Doo tourné, doo toog, doo wëlbatiku, doo jëm fenn bu dul ku nekkoon ci lu neex Yàlla.
Ndeysaan.
Gis nga droite ba nga tëraloon, yaa ngi moom ba mille ans.
Ndeysaan.
Te yéen ñi ku ci tëdd sa néeg ab diir bu gàtt, boo tourné wul, boo xëyee suba ne sama lal bi neexut.
Ndeysaan.
Moom kay da ngay bëttar ñi ku di jaaxaan di wetu di defee ba bët set nga béppuli nag tàllal say loxo doo ko dem sa yoon.
Ndeysaan.
Bu dul loolu du baax.
Ndeysaan.
Ñu tëral la fii mbàmmeel su ndaw sii, njal su xat sii ak àqi jàmbur ji, malaaka yi tiim la ak jiit yeeg jaan yi ba keroog ñuy àtte bis pénc nga doog a dem sawara.
Ndeysaan.
Demal nga jéggulu ji moo gën a gaaw te moytu tuumaal gor.
Ndeysaan.
Ah, loolu moo gënoon a baax.
Ndeysaan.
Li ci des nag mooy kan ko seqal muy sa borom kër. Bu la mënee baal baal, bu la mënta baal wàcc la, waaye def nga musiba. Ki nga ko seqal nag mu lànk ni du man, sawara nga koy xaaral moom it. Jur doom ba pare lànk, doom ji màgg dool mbërum làmb te mënta am sax bulletin de naissance.
Léegi moom ateem nan lay demee?
Moom kan
Moom waa ji ni ji nga xam ne moom moo ëmbal jabar jàmbur.
tooñ na ndaw si, tooñ na xale bu doom ci aqi way jur, aqi njureel.
Waaw.
Awe si jur doom te ñemewoo ko ne xëyu na nga def. Bari na ci dëkk bi de. Léeg-léeg nga romb kenn jënd tàngal may ko parce que xam nga ne door nga góos, waaye doo ni mën a nag. Ah, booy bi ni ma neexa, ah parce que lu tax ma ne non booy bi dama neex rek, mais du expliquer mukk.
Léegi rey bi nii rey ndaw si moom yoonam nekku ci.
Xale bi ñu jur
Non, waa ji ëmbalaate.
bañ a ka dañ ko war a rayaale.
Ok.
Moom ci lislaam jabari jàmbur la ëmbal, dañ ko war a rayaale.
Waaw. Bu amee jabar rek, bu amul jabar.
Waaw, non, bu fekkente ne amul jabar dóori yoon lañ koy dóor, waaye boo amee jabar dañ koy rey.
Waaw. Ok.
Maanaam célibataire buy mooy Yàlla dañ koy dóor 100 yar. Maanaam ku marié ba noppi di mooy dañ lay dóor ba ay yar ba nga dee baa ñu sànni lay xeer. Loolu la sariya wax. Xam nga lim ci jubloon mooy bañ ko def lu bon. Am na benn waaye da wax ne Yàlla moo soxor. Soxorut.
Ndeysaan.
Heure bi ngay def loola, yow li ngay def la gënal sa bopp. Comme li ngay def moo la gënal sa bopp, nañ la bàyyee li nga def te sa bopp ñu sacrifié la. Est-ce que dégg nga question bi?
Bu baax sax.
Sa tablette bii loo ko dugal wecc kooko loola la gënal, ñàkk nga tablette bi.
Waaw.
Waaw, bu la sa bopp gënaloon doo ko def. Comme lee la gënal jël nga ko, li la gënalut nañ ko jël.
Déedéet.
Loolu mooy dee. Yàlla kat lim ci jur mooy bëggoon boo léegi nga dem àjjana.
Ndeysaan.
Xam ni ñu topp la ci àdduna moo gën ñu topp la laaxira. Yàlla nañu Yàlla jégal.
Amiin yaa rabbi.
Ah, kon na dem jéggulu ji kem tuumaal te yoon ñëw ci. Te nga kooku mu tuumaal su faatoo ci tuuma ji àjjana la jëm.
Ndax tuuma gën ko.
Waaw, yàq nañ àdduna, mu di ko muñ, mënu koo faj ba faatu. Suñu borom da ko wax ni ko li nga la naqaroon ci àdduna nit ñi di la ko xoolee ba nga si fi, fay naa la ko àjjana. Bu dee ku doon def lu baax ab jullit la laa wax. Su dee bi yéefar la woon nag, maanaam day fay lu bon waa ji, waaye du teem dem sawara. Loolay wax ci. Kon nañ bàyyi wax ju bon di ko teg ci derub nit te fekk du moom. Yow mii tooñkat bi boo tooñee jéggulul bala ngaa dem alaxira, moo la ciy musal. Ku la mën a influence ci ne la jaru ko, buñ ca yeggee di nga xam ne jar na ko yàgg kooka.
Ëpp na ko sax.
Waaw, lay ëpp na ko. Genn guddi bàmmeel képp ci tooñ. Soxna sa benn nga bu suuf ku ne nii de boo ko demoon xëpp ko du yem ci summi aw koket, pelent lay bind
Waaw.
boole kook rangoñ yoo xam ne comme rom nga jàpp nañ ko reyal maam.
Dëgg la de.
Dina ko aggravé ba egg fenn ci bu demee police. Nga bu suuf laa wax de. Waaw, nga gas ne ba mu xóot nag kon jal ko lépp.
Ndeysaan.
Métti na de. Gars yi bu ñu bàyyi ba egg foofa di doog a lijjanti, nañ lijjantee fii bala ñoo dem foofa. Kon daal loolu laa la bëgg a wax.
Léegi ñu ñëw ci tuub bi, moom nan lay tuubee?
Xanaa bu jéggaloo kee ba pare kam ko jiñ léegi diggante borom a ci des.
Waaw, ñaar ñi. Waaw.
Yàlla soxorut mooy laa taqnatu min rahmatillah. Soo xasee jéggalu àq yi boo tuubalee Yàlla, Yàlla mën na laa baal. Buñ la baalee ñoom ne waaw jeex na léegi, wala sax ñu teg la ci yoon sanctionné la ba nga génn ci, wéetal sa koñ defal sa ñaar rakk ne suñu borom maa tooñoon diw, maa la tooñ, maa ngi la tàllal sama loxo baal ma.
Ndeysaan.
Yàlla nee na inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, mbooleem bakkaar yëpp lay balayee ba mu set.
Ma yóbbu la àjjana.
Ndeysaan.
Ah, yëpp la wax, yaxfiru sunuba jamia. Bàkkaaru njaaloo bi, bàkkaaru naan sàngara bi, bàkkaaru tooñ nang, bu fekkee waxtaan nga ko ba pare, suñu borom ne li ma séq yow mën naa koo baal.
Ndeysaan.
Yàlla ku baax la, ku bari yërmande, ku mën a dimbalee la. Soo accepté sa défaut rek mu gracier.
Macha
Waaye lànk ba pare nag di ko jaay affaire, bu la jàppee nga xam du sa borom.
Wallahi.
Kon tuubal Yàlla, dafa sa ñaar rakk rek boo paree. Tàll say loxo sa borom. Bu la neexee jàng téeméer astaghfirullah. Bu la neexee bañ cee jàngante tus neel Yàlla daal maay sab jaam te maa tooñ. Nopp yee neex. Ak bari yërmande. Kataballahu rabbukum ala nafsihi rahma. Suñ borom nee na awma benn xolu kiñaan ci yéen. Yërmande képp laa leen ëmbal. Kaay leen ñu waxtaan. Waaye buur bu baax a ngi ni kaay leen ñu waxtaan. Waxoon na ko Firawna. Iblis mii Yàlla nee na ko boo nangoo ma baal la, Iblis a lànk. Ku mën a baal Iblis mën ngaa baal ñëpp. Waaye nag yore nit àq ba noppi di daagu ci dëkk bi te yëgaloo ko seeram, nit ki moom di meseer, musibam babba kumba la.
Wallahi.
Aywa.
Macha Allah, leer nañu, am na solo Abdou Aziz, yal nañu Yàlla may topp ak dégg. Ñu dem ñëw ci ñaareel bi laaj. Waa kay, ñu daal di ñëw ci ñaareel bi laaj bi jóge foofa ci biti réew. Mbokk mi ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mbokk mi da doon laaj ni ku bëgg a tudd doom, comme nga am doom hôpital wala mu jigéen, par exemple ku jigéen am doom bëgg ko tudd, est-ce que mën na nekk? Mais aussi ku góor aussi, est-ce que mën na tudd doomam? Lan lay wax bu boobaa? Nan la koy tuddee?
Ni ñuy tudde doom.
Doom, waaw.
Benn, su dee jigéen la, nu mu koy defee? Ñaar.
Déedéet, waaw, bu fekkee ni jigéen bi moo bëgg a tudd doomam.
Waaw, moo tax muy ñaari question. Tudd naturellement rek. Abdou Aziz am na liir fu mu ko mën a fekk ci àdduna bi nag. Abdou Aziz am na liir ci Sénégal, mu ngi ci Sénégal. Abdou Aziz am na liir mu nga Amérique, soxna saa ngi fii Sénégal. Yàlla tere Abdou Aziz am na liir mu nga ca Ndungu Siin.
Xam nga nangu seen kaso ba. Wóor na Yàlla, fa ma nangu seen
Ndungu Siin wax nga ko kaso ba.
Kaso ba. Aziz, doo ëpp say nopp comme ça.
Dani pat déggoo ko nii, ñëwul sax dugal ci.
Xaaral.
Ñëwul sax dugal ci di.
Aziz, léegi sa
Foo mën a nekk am nga ko. Gaa yi ci télévision ba bàyyi nañ fay ëmb bi ñu dem.
Am na waa.
Gaa yi nekk en l'étranger bàyyi nañ fay ëmb bi ñuy dem. Ñi nekk ci biir réew mi, ci biir kër yi, am nañ ay ëmb. Ñoom ñii kum ci mën a doon sa doom juddu na. Fa nga nekk bu la neexee ci saa si mën ngaa tudd sa doom en distance.
Nu koy tudde?
Allo soxna Aïssa, loo am? Mu ne góor, tudde naa ko Aziz. Pare na.
Waaw.
Ñun ñoo fi nekk di naa di nga lakka.
Doo noddu ci nopp bi.
Déedéet. Rasulaay bi muy juddu booba noddu xewagut.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku noddu ci noppam doo ma andil kenn de.
Déedéet, man waxuma de.
Da ngaa war a wax nag. Ñaata doom la am? Bi doom yooyu judd ñëpp ci ñoom lislaam xewagut, noddu xewut, Alxuraan sax wàccagut, te tudd nañ leen ñoom Roqaya, ñoom Umu Kalsom, ñoom Saynab, bi ñuy judd lislaam xewagut.
Fatima moo fekkee.
Waaw, bañ leen di tudd ndax dañoo jàng Faatiha boobu lislaam Alxuraan amagul.
Amagul.
Noddu lislaam am na ba noppi, ban commencé ko pratiquer ab diir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu xam nga bu njëkk bu ñuy waaj a judd comme yii gaa yor di ko yëngal.
Waaw, cloche.
Waaw, kolos la moo amoon.
Église yi.
Waaw, am na moment boo xam ne am ndënd la ñuy jël sàjj ko mu yéene Tëgg ndënd mi.
Nga xam ne heure noonu
Ñu dem ba yàgg sëñ système ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni war nañoo seet beneen kii bu gën a baax. Am nañu wax ni benn saxaabi yi moo ko gént nodd. Nit li ko yonent bi moo transféré ko Bilaal.
Bilaal.
Ni ko Bilaal ko man na ko ndax baatam jóg na. Nodd xewagul woon bi juddu xewee. Ñoom Aadama ñoom ko nodd seen nopp, yonent Yàlla Aadama.
Kenn.
Ñoom yonent Yàlla Daawuda, Ibrahima, Yusuf, ko nodd seen nopp?
Kenn.
Amut. Loolu ci noonu la xew. L'islam la Yàlla may benn faveur boo xamante ne dafa baax, ndax nodd dafa am lu muy jariñ pour sa xale bi fi mu war a jëm ëllëg. Ñu def ko ci nopp yi mu jiitu ci ab woote. Nasaraan yii nga xam ne gëmuñu lislaam, gisoo ci ay sang yu bari.
Jean.
Waaw.
Waaw.
Ku noddu?
Kenn.
Ay Paul Maris nag.
Kenn noddu.
Na ñoom Marisaan ñoom nag.
Waaw, kenn noddu.
Dañoo muti tur.
Am nañ.
Koo ci wax Marisaan muy la.
Waaw.
Ku leen noddal? Amuñu ay tur.
Kenn.
Moom ci lañ am bulletin de naissance.
Waaw.
Di ci retirer seen argent, di ci dugal seeni compte.
Waaw.
Tur la.
Ok.
Da ngaa defe ni suuf si ji nga xam ni génnu Sénégal gii laa wax.
Waaw.
Si.
Ah, bu dugg ci man nag.
Sant soriwul ab dosis. Ah.
Ma sant sori na de, asamaan si, suuf si.
Asamaan sa.
Asamaan si.
Asamaan yi nag.
Déedéet, asamaan.
Asamaan yi.
Sëñ bi nag tey ngaa bàyyi asamaan si rek sant si.
Benn asamaan nga ma wax de, te asamaan du benn. Asamaan si benn asamaan la. Asamaan yi juróom-ñaar la.
Ndeysaan.
Déggoo juróom-ñaari suuf?
Kay.
Ana si?
Benn suuf la si nekk.
Benn suuf rek.
Waaw.
Si daa tuuti, benn côte dong la.
Moo woon ñoo yem.
Waaw kay, 1 1. Boobu nag moom moo gën a jaaxal ci moom. Amul dara ci li ci topp.
Moo woon ñoo yem.
Waaw, wan képp yem ci seen nag ngay góorgóorlu tuuti nag. Ah, yaa ngi dégg. Seydina Ali ibn Abi Talib deuxième nom la, waaye turam bu njëkk yaayam ko tudd Aydara.
Gaynde.
Waaw, Aliyun Aydara. Ba muy guneel la ko yaayam ni woon Karara.
Ndeysaan.
Dégg nga wax. Kon papam daa tukki woon, yaayam am doom ginnaawam tudde ko Aydara. Gaa yi jàpp ne sant la.
Lu tax mu tuddee kaka?
Doom bi papam absenté.
Waaw.
Parce que am na ñu waxee ni moom dafa am njaan yu ñëwoon, mais loolu day fekk nga am kàttan.
Waaw.
Ba muy tudd Aydara boobu amagul kàttanu rey jaan ci.
Lay jaan ji.
Mu tudd doom ji après ginnaaw papaam. Ba papaam dellu see la bañ ne ko jigéen du ma tuddal sama doom. Nooy def? Mu ne tuddee naa ko Aliou. Waaye jigéen tuddul kon.
Gaynde la ko tuddee woon.
Waaw, ba tey dañul de Aliou Aydara yaa ngi fi. Am déet? Ku la ni jigéen du tudd doom ne ko Aliou, jigéen da ko jëkk a tudd.
Waaw, ndeysaan.
Ak ñu bari bari na ci tur yi.
Comme neex tamit nga changé sa tur.
Waaw, waaja ba ko bàyyam tuddee Mberengaan ba seen amal jot ci affaire ba ban dóor baay bi ba mu ci jógee dañ ma wataatum nen ah.
Dafa metti nag.
Waaw, Mberengaan la ko bàyyam tudde, bàyyam daa soxor nag, tur yu baax yëpp nekk mu tudde ko Mberengaan. C'est-à-dire xam nga Mberengaan, xam nga ko mu ngoog. Waaw, mu ko tuddoon gunóor ba sax mu baax la muy birig la ko tudde. Waaye baay bi moo ñàkk tegin waay, waaye góor si màgg rek la jël dëkk bi wét.
Tur baa ko wuyu si.
Waaw, di agressé, di rey, di sàcc, def yëf ban seene ko bis manoote ko yóbbu ko ci kanam Seydina Omar. Omar ba ko àtte àtte bi yoon ak ku jël yëfi jàmbur, mu ne bala ngeen ma àtte, àtte leen saa baay.
Waaw.
Yow noo tudd yow mi jël alal jàmbur? Mu ne Mberengaan. Omar ne ko luy loolu? Bul fontoon nit ñi. Mu ne ko walaay noonu la ma saa baay tudde. Omar daa teg dossier yi ne ko wool sa baay mu ñëw. Baay mu ñu ko ñëw toog, mu ne ko noo ko tudde? Mu ne ko yow bala noo dóor xale bi benn dóor la nànk bi yoon.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga benn waay bu ñu wax Abu Jahl tam bañ Rasulullah.
Sallallahu.
Sëñ Tuubaa nee na nisfu ismihi Maanaam mocc tur wi moo jeexital ci jëmm ji.
Ndeysaan.
Maa leen ko wax fii, ku am doom naa ko xës mëm.
Waaw, ñu tudd Cheikh.
Waaw, tudd Muhammad naa la mëm. Da ngeen ci kuréel mu ne waaye lu tax nga woowee mëm, mu ni tur wi laay bañ a tudd nii di ci wax nangam. Kon noo ko tuddee kon benn yoon?
Dama koy sàlloo, waaw.
Ah, mëm.
Mouhamed, waa ñu naan la moom, waaw. Naan dama koy bañ a sàllar ñu ko xaw ma.
Waaye soxna Aysa, xam nga Tima?
Déedéet, waaw, Fatima.
Ñii ñoo bon.
Waaw, Fatima.
Yow mi tudd Tima, sa yaay booy wutu yet Fatimata bint, ñu jël F bële jël T bële sànni la ca si àll ba.
Dëgg la. Wallaahi wala ñu naan la F rek.
Waaw, lu muy jariñ?
Daa
Gis naa benn waaye boo xam ne yu lañ koy wooye yu.
Yusuf, waaw. Te day wuyu.
Waaw, ñàkk fayda ba bëgg a dee rek.
Aziz ñu naan ko Ziz. Du ko wuyoo de. Ziz ku ko wax du la wuyu.
Na nga lànk de. Mooy de bu dem ci loolu dekoneel Abdul Aziz ni mu neexee.
Ci dëkk bi la dëkk, kenn du ko ko wax.
Ah, jaam bu ñu gërëm, jaam bu tedd Abdul Aziz.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mais kooku daa yabaate.
Kenn du ko ko wax.
Ah, wax na dëgg de. Nañu wut saatu sa ndaw garde ko. Abdul Aziz jaam bu tedd lay firi.
Ndeysaan ndeysaan.
Ah, ñu ne dagg ko ci diggante ba sànni lu baax la. Pourquoi ça? Surnom baaxut, baaxut. Bu fekkee sax système bi dafa laa may koo xam ni da ngaa nekk ci foo xamante ni jongante la, te gars yi di xërëmante, man ngaa ni sax lu kenn xamut ba génn ca ngir bañ ko xam surtout. Xam nga guy gi du tur.
Waaw,
Waaw, yooyu sax man nga ni daa am borom da koy làqatoo, du yëfi dara.
wax nga dëgg de, guy gi du tuur.
Ah, yaawu jàll lu mu doon mandarga la, ndax la ko tudde na ngay ŋàmpi ŋàmpi defe ne yaa ci ne.
Daa jaar. Waaw.
Nga baal maax lànkal te dellu sa tur bu mag bi. Boo nee tur bu baax nga am.
Ndeysaan.
Ah, ñi théâtre kat yi yor nga xam ne film leen ci yóbbu mais baaxut.
Day dem ba law.
Waaw, boo ñàkkee fayda da ngeen koy dindi.
Surnom.
Waaw, gis nga neexaatu boobu la yóbbu te Xadija,
Khadija, waaw.
Xadijatu nga tudd, soxna Rasul alayhi salaatu wasalaam. Xam nga bu ma jaaxal kuro nag laa seet ci téere yi ba mu jeex, gisuma ko benn monde moom.
Déedéet. Wax nga dëgg de.
Ah
Dinaa ci xalaat, day am surnom.
ah, yaa yey de.
Kura.
Ah waaw, foo ko mos a gis?
Wax nga dëgg, Kura. Kura.
Mu koy da nga daje moom ci mbedd rek mu tudd kuro, boo fa jógee bala ngaa gisati beneen kuro da ngay ba kër ngay son.
Fatimatu Bintu la tudd.
Waaw, ak ñoom sagarak
Ah, saga tur la, waaw, tur la de.
yàq mbootu. Ah, yooyu ñàkk fay di ab dosis
Ku ko tudd daal am nga droit changer waat sa tur.
bañ a changé.
Rey sa xar, tuddaat sa bopp.
Waa boo mutum xar sax nguur ci gerte caaf.
Parce que Anta ngi ne dafa bëgg changer bopp turam, ah.
Soxna Anta baax na moom.
Déedéet, nee na day changer turam, tuddee ma boppam.
Waaw, loolu sañ na ko.
Waaw.
Ana parents yi ñu ngi dund?
Ñooñu ne di la xool.
Ah, kon sañ na ko bokk. Yow yaa ma neex.
Anta moom nee na Aïcha lay tudd moom.
Aca bisimilah. Moom comme parents yi d'accord nañ te yaa ko neex, waaye comme ko tudde woon bàjjen ba bu jógee de foofu ngi dàkk jee ak moom. Ah, kon tur des na ko sensé.
Ndeysaan.
Gis nga tur bu ko intérêt lalee ab dosis du baax.
Ndeysaan.
Man xam naa fi ko tudde borom ma tudde woon doomam Léopold Senghor.
Léopold Sédar Senghor.
Waaw, parce que boobu moo fi ne mu wàcc mu changé tur bi. 81 la fi Senghor ne delloo naa leen seen réew. Ci suur bi wàcc ñëw ni ko tuddee tuma la ko. Dem seet ak ko El Hadj Souleymane ni ko damay tudde sama kenn koy ni kat ponkal mu grand la. El Hadj ni ko sëñ bi te kii nga may tudde. Waaw, parce que Senghor wàcc na. Ah,
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Wallaay intérêt.
Waa ji fi nekk dégg naa ko tudde tur, waaye boo daa bokk ci parti bi. Waa ji fi nekk nii waa ji bi mu génnee ci parti bi dem changé tur xale ba.
Est-ce que du Abdou Aziz tamit?
Ah, yooyu tur baaxut. Ah, gis naa ko tuddee dooram seel seel
Nan?
seel.
Seel yàpp.
Ah, mu déggu ca yàpp ja, waaye daaw seel daal feeñ.
Seel moom doy na waar de.
Waaw, seel di la ko tudde, waaye bi seel màggee daa am parce que ku ko wax xale bee da ko ne.
Seel.
Waaw, dañ tudde boppam Fatima.
Ndeysaan.
Wax na dëgg di. Ah, Rasulullah nee na borom bi moo ko wax ne ko tudde leen seen doom yi tur yu yiw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Primo fekkoon doo jàngal leen téere Yàlla, bu ngeen noppee yar leen leen ci diine ba leen ñu dem seen yoon.
Waaye ku tudduwul tur bu baax, jàngaloo ko téere Yàlla, yaroo ko, lu ko dal yaa ko teg. Maa la ko wax. Moo tax sirnooy ñàkk fayda yi bu leen ko dara jaral, bu leen ko aar bi jaral. Ah, da ngay gis kenn koo xam ne aar bi lay topp. Musicien la, théâtre kat la, borom làmb la. Nga ne ñëw ni ndey mu sëñ Saaliw, yow musicien bi. Xam nga yaa ko tuddee sa bopp. Waaw, ndax sopp sëñ bi, mais sëñ bi ndax bëgg na li ngay def.
Dëgg la, incha Allah.
Ah,
Ndeysaan, wax nga dëgg.
boo mu sëñ Fallu mu ko ca ko podium ba di musique, est-ce que sëñ Fallu bëgg na li ngay def? Nit boo ko soppee ba koy dàkkantal sa bopp, da ngaa war a ne ca lam ne.
Amu ne. Ndeysaan.
Su fekkee da ngaa nekk ci côté bii, seetal ñi fi nekk nga tuddee leen. Maa la ko wax, bu dul loolu def nga musiba.
Ndeysaan.
Walaay gis naa ko tuddee boppam Bob Marley, maa ko gis fii ci réew mi.
Am na.
Doom ja ba màggee daa jébbalu ji di tudde boppam Xaadimu Rasuul,
Ay ndeysaan.
mere baayam lool.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, sa doom ji yaa ko jur de, waaye moomoo ko. Moom dafa am àq ci àddunaam, am lu mu war a say ëllëg. Yow bu lekk, yow bu ñu la tuddee Abdou Aziz mu rafet ba noppi nga yàq sa tur doom moom.
Ndeysaan.
Waaw, ni la def def ko ni mu màgg am lu ko naqari ci ni ko def. En commencé naa dugg, yaroo ko, jàngaloo ko, tuddoo ko tur bu baax. Pourquoi ça? Yéen famille étranger yi topp tubaab bi ba mu tax ngeen tuddee seen doom yi ngeen kenn xamul. Rasulaay bari na njaboot, yonent yi bari nañu, gaa yi baax yi bari nañu.
Wallaahi.
Defal leen seen turi doom te jéem leen orienté ci diine. Yàlla rek ay boobu.
Wallaahi.
Mbaa yëg nga ne lépp ci fi ne ñoom ñi nekk bitim réew seen doom yi dañ leen a lëjal huit topp àdduna.
Ndeysaan.
Faaleetoo say parents, faaleetoo say wajur, luñ la sant nga lànk te luñ la digal doo ko def. Pour lan? Dañoo fàtte woon Yàlla, yar la ci li leen neex. Yàlla fa noppi fay leen ko. Borom bi nee na inna nasinaakum kama nasitum liqaa yawmikum haasa, suratu sajda. Yàllaay bu soxna sa danga maa fàtte, Yàllaay wax sama relation yow nga dagg ko, lu ma santaane nga lànk. Xamul Yàllaay wax nee duma la fayee leneen, yow laay fexe yow li nga ma lebal sa jëmm fay la ko. Inna nasinaakum, danga maa fàtte woon. Inna nasinaakum, danaa la fàtte. Kama nasiitum liqaa yawmikum haasa, ni nga ma fàtte woon ma nga nekkee àdduna. Ba jur doom di ko leew, di jënd biberon la ak yi ci war, ba doom ja màgg wéq la, parce que joxoo Yàlla cëram. Yàlla fop ne sa doom fayil ma sa baay. Baay wax ba noppi doom ji ne ko timantan, doom saaga baayam. Ab desi doom ju ñu yar du wax baayam papam, c'est pas vrai.
Ndeysaan.
Waxuma nag ngeen baal ma baat bi fen nga. Ñii seen doom yaa ngi leen koy wax, yar leen seen doom ci Yàlla, bu màggee Yàlla delloo leen doom yi.
Ndeysaan.
En tout cas jigéen mën naa tudd doom.
Temps bi daf ñu njëtt, waaye bu ñu njëtt woon sëñ bi dina dugg ci sootu Sajda, ndax la fa Yàlla wax dafa bari ci yéeme nga fa, yéeme nga fa.
Waaw, kon jigéen tudd na doom bu Seydina Aliyu.
Ndeysaan.
Ñii jiitu ñëpp tudd nañ leen te boobu Alxuraan wàccut, kenn noddalu leen, kenn li xamalu leen.
Ndeysaan. Du obligation.
Xamoo ñu takk sëy bii nuy def. Abdi bi takk soxna àdduna bépp lay woo. Aysa damay takk dimanche le 13, waxal ma ko sëñ bi, seetal ma ñoom kura soxna Xadi, gaa yi mobilisé wu ndey ci jàkka ji élément bu ne andi waxal bu xonq, jàngal Faatiha ak nangam, jàngal Faatiha ak nangam, mën naa ñàkk di.
Lu tax?
Rasulullah ban koy may Xadija, ban saar lañ jàng?
Sallallahu alayhi wa sallam, wax nga dëgg de.
Sëy ba daa wala balul ñi ko jiitu ñëpp nag. Kere bi ñuy jox Fatimata bintu Rasul alayhi salaam Sina Aliou, te Aliou amul xaalis.
Càng gi.
Waaw, lañ ko wax loo yor, mu law res ni yorul dara, ba yàgg ñu ko ba sa mbubb mi sax. Booba saar yaa ngi fi, lu tax waxuñu ko ci saar yi? Mbubb mi lañ fa Aboubacar jënd ko, sëy bi dagan ba noppi mayaat ko ko.
Mooy càng gi.
Waaw, mbubb sëy dafa simple, noo ko aj fu kenn xamut. Dimanche gi nga yàq ngonti gaa yëpp baax na de, ndax ay relation yuy jàppalante la. Waaye fi ne bu ñëpp nekkoon kenn bañ faane baax na, Yow sañ ngaa may jabar koo xam ni mu nga ca Amérique, nga nekk Sénégal, ko may naa la sama doom. Sëy bi day baax. Yow baayam, yow mi ko jur, sa doom ñu ne dama bëgg diw, ko jox ma téléphone mu ñëw, Abdou Aziz da nga koo bëgg, mu ne kon na nga jàpp ne may naa la ko.
Macha Allah. Mu jeex.
Waaw, li des nag ñaan rek la.
Amul yuy gura, amul dara.
Mën naa ñàkk. Boo ko amul koy moom mën naa ñàkk ndax bokku ci. Si l'islam dafa simple.
Macha Allah.
Ba noppi noble. Yomb jàppale. Kon acca nu ñuy tuddee ay bi fa jot. Bu dee fii ci diine am na ay aada. Watal xale bi. Kawar gi mu judduwaale gaa yi dañu dafa am sobe. Lu tolloog la nga dindee ca kawar ga ca bopp ba nga màndaxee ko lu tolloog moom ci or. Dañuy wax ne day tax mu am wërsëg. Gramme or. Xam nga kawar googu lu woyof lay doon. As njaaro su ndaw ngay teg ñu tolloo. Nga saraxe jaaro or bi.
Macha Allah.
Bu dee nay bu mel ne doo ko def. Or simple du ma ko jox kenn.
Dama koy def de.
Ah. Yàlla na nga ci def lu bari.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, 25 doom Yàlla na ko am.
Bi tamit.
Waaw. Kon watal xale bi. Wat nañ ko. Joxal bàjjen Aysa mu lewu ko wala soxna Xadi njëkkili. Ñun suñu aada la nag. Waaye nee mën nañoo tudd te loolu du am.
Waaw.
Waaye bu dee da nga dugg ci biir diine islam bëgg dugg ci rafetal na ñëw.
Aada.
Waaw. Mu ñëw leewu ko nii taxaw Abdou Aziz jël doom ci. Su boobaa bi gën a simple. Noddal ci nopp ndeyjooram. La xamal ci nopp càmmoñam. Waaye boo ci pare ci ñoom ñaar nopp ba nga tiim nee ko tudde naa la Aïsatu. Ëf. Li xam feeri ko tudde naa la Aïsa. Ëf. Tur bi pare na. Jëlal sa loxo yow tuddkat bi, yow góor yow jigéen. Jàngal ca daqatal ba. Juróom-ñaari yaa raxiibu. Yaa barru. Juróom-ñaar yaa rasiidu. Ëf ko foofu di yëngutu. Soo ma nee lii dafa xoy sin astafurlah inaan sal naa jàng ko ci jumbux bi. Soo ma nee xul wala xat jàng ko ci gémmiñ ga. Am nga doom juñ tudd tudd rafet.
Macha Allah.
Mënoo yooyu yëpp. Noddal ëf ci ndeyjoor bi, lexaamal ëf ci càmmoñ bi, tudd tur ba. Daan ni tur bi tudde nañ ko Abdou Aziz. Boo ko defee nag yéeri jóg géwël ba. Ngeen yëg ne tudde nañ ko Abdou Aziz, na ko yëg ñëpp yëg. Daa bëgg ñu jox ko dara.
Waaw. Macha Allah.
Ah guro gi daw, tàngal gi daw. Am na ci ñoo xam ne bu dee Aziz ñoom liir bi la ñuy jàpp jang-jangee ko. Téeméeri góor yi ci barab bi yëpp jox ko mu ñaan.
Ku ne di tufli.
Ay buñ ko ñaanee ba mu dee. Am na gémmiñ yoo xam ne foo ko dëpp la cay microbe Abdou Aziz nga tifli ko ci gémmiñu xale bi ak nopp yi, lu dal sa doom yàqute.
Wallaay macha Allah, am na solo.
Fi nga ko tuddee téye xale bi sérieux leen. Gars yi am na ñoo xam ni seen gémmiñ yi sëñ bi nañ ñaan rek. Bu passé ilimaan ji sëñ bi nangam doy na.
Wallaay.
Man fii koo fi tudde ba ma noppee dama naan nañ ñaan leen. Ku ne ñaan Yàlla na ko Yàlla may fan gudd ak wér. Am na bu dee Abdou Aziz ñoom nag dañ koy wëral la gars yi géew bi. Di nga egg ci koo xam ne bis bu léemoo da nga xam sa yoon nekku ci. Bu ko def de. Ah ñu ñaan ëf ci bopp bi muy imaam ji ko doon tudd. Xëy na bu dee kilifa diine ga fa ne jeex na. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba ca bopp ñuy tudd bu nee tur wi ndax njëkk laa ngi toog te bëgg naa yëg boppam ci tur wi mën naa ñàkk kat. Nga jël baaraamu sànq leeñu liir ba. Ay sa ne ko tudde naa la saa bopp. Ne ko duut ca nopp ba. Mais ndànk nag bul bën nopp jàmm. Dégg ñu naan loru bàjjenam daa moy noppam. Soo lor lu mu ciy jariñ. Ni nga dëgëre bopp xanaa sa loru bàjjen daa mooy sab nopp.
Incha Allah.
Yooyu yëpp moo ko ci indi sa classe gi. Ah waaye simplement laa wax. Noddal ci ndeyjoor bi, li xaamal ci nopp càmbar bi, waxal tur bi ñu yéene ko.
Macha Allah.
Aywa. Xam nga sayyidatuna Mariama.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yaayama wax bi mu ko amee ni inni samaytuha Mariama. Tudde naa sama doom ji Mariama. Mariama mooy firi ku mokk, ku nooy te baax te labir.
Mooy Mariam.
Waaw, loolu lay firi. Tur bu baax la.
Ndeysaan.
Boo demee ci yonte Yàlla Isaa, Borom bi ko tuddal boppam, wax yaayam ne ko may naa la doom ju tudd Almasiha Ibnu Mariam. Kon Yàlla tudd na. Muy jigéen tudd na. Mu yaay Mariama, yaay Seena Ali mu wuy, waaye góor tudd na. Muy borom kër bi ni day ci këram yor doomam uuf ko ni sëñ bi tuddal ma ko wala ilimaan ci. Waaye nit ne en distance tam ni sama doom Abdou Aziz mu ne ah yow kat wax dëgg Yàlla mënu ma laa fay. Soxna Aysa am na doom waaye tudde naa la doom ji de góor la, tudde naa la ko. Te tuddagunu. Bisu tudd bi ñëwagut. Man jot naa ko moom ba xamoon ne ko man damaa bég ci yow, sama doom ji tudde naa la ko Abdou Aziz. Samedi la ngénte li.
Waaw.
Moom bii ñëw xam na ne am na tudd na ko pare.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Doom ja nekk ci hôpital ba te génnagut.
Waaw.
Bisu tudd bi ñëwagut. Nga yéen benn waaye ne ko defal ma ko turu biir mu waaxu foofu tudd doom ja ba ñëw toog.
Waaw.
Bis bu gaa yi dajee lu ñuy def?
Dañ koy Waaw.
confirmation. Waaye pare nañu bu yàgg, mën nañu tayee ñu.
Waaw.
Kon tur mën naa nekk.
Waaw, benn shérif tuddee na ma doom.
Waaw.
Mais clinique la ko tuddee direct.
Jeex na.
Kenn tuddaatu ko sax ci kër Waaw.
kenn te bu ko neexee du yóbbaale kenn. Kon kenn mën na ko.
Waaw.
En distance kenn mën na ko ci teewaay. Mbooloo mën nañ ko. Li am solo mooy nan la tuddee tur boo xam ne buñ la bëggee woo. Xam nga bu tur amul woon àdduna tukki.
Waaw.
Ñëpp éere nga leen di wax ak soxna si.
Wax nga dëgg.
Mu naa koy wax.
Tur identification la.
Voilà. Ah. Mbaa yëg nga ne bàmmeel bu ñu fa duggee.
Waaw.
Ay wanaki chiye ki.
Kanak.
Doo ko fa dégg kan sax tane ndax cim kan nga ne. Cim kan nga ne. Yow foofu moom maa fa gën a garanti moom. Yéen ñëpp ci man ngeen di mujj.
Mais wax na dëgg Aziz. Vérité absolue. Kan.
Seen saaru wan yi. Ñëpp ci kan ngeen di mujj.
Wallaay Azim.
Bu noppee kun ñëw ci yéen àtte leen.
Te. Wallaay Azim.
ah Ba tey ba ngeen teel a ñëw kon.
Tey ñoo démissionné Aziz.
Ah. Kan ngay ndégg kun moo lay àtte.
Ndeysaan.
Ah yow kenn nag.
Ndeysaan.
Te kan mooy pax mi, kenn ki mooy yow, kun mooy ki lay àtte.
Ndeysaan.
Kon loolu la mbir mi tëddee soxna Aysatu.
Macha Allah.
Kon bu jigéen tuddee doomam wér na. Soo walaa ngi fan ni gàññ jigéen du tudd doom jigéen nangam te jigéen def na ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen jullee na ko.
Waaw ndeysaan.
Am na ñu wax ne jigéen du jullee doom, du jullee néew. Yéen bi mu génnaat ñetti fan la.
Ndeysaan.
Dañ koo teg paa yi ñëw jullee. Xale yi ñëw jullee, jigéen ñi ñëw jullee, jullee ñaan la.
Lundi, mardi, mercredi.
Waaw. Ñaan la rek, ñaanal ko la.
Ñaanal ko.
Nun nag nooy fab aay di ko aja aj moom ak juróom-ñaari aras.
Te mais nit aussi jullit mën na am doom tuddee ko Jésus. Isa ibn Mariam, jullit mën na def loolu.
Gënul de.
D'accord.
Bu fekkee nag Iisaa nga ko tuddee.
Yéen waaw.
Mën naa ne.
Iisaa.
Waaye boo nee Masiya wala Jésus yaa ngi jël gaam.
Lii la.
Iisaa moo ne ci téere Alxuraan.
Waaw. Isa.
Moosaa mi ngi ci Alxuraan. Daawuda ngi ci Alxuraan. Ibrahima ngi ci Alxuraan. Jullit dañuy tudd noonu.
Waaw.
Ah Waaye waxtu woo amee doom ab des bari Jésus.
Incha Allah.
Tey ba koy jokko jóg. Abdou Si mi léegi daa tudd dem lu ko dal lañ lay wax. Loo waxat dañuy xool ndax am nga ko am amoo ko. Yàlla xam na ko. Boo bëggee jàmm kay nel Iisaa rek.
Ndeysaan.
Def nga lu baax. Waaye bu ko tuddee Jésus de.
Waaw.
Bu ko def mukk. Waaw kay, kon am na tur yoo xam ne jullit sañu faa egg.
Waaw.
Waaye am na tur yoo xam ne jullit mën na ko def.
Mën na ko def.
Waaw kay, loolu moo fi ne.
Macha Allah.
Mariama jullit mën na ko tuddee. Waaye ay xeeti mari yeeg yu kenn xamul moom.
Marie.
Xamul nu jur boobu ngeen defaat seen tur yi. Waaw, tudd Mariama.
Mariama.
Ah. Fuxti mo xinaat.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa way na ci benn téere ci moom. Kon loolu mën naa nekk.
Ndeysaan.
Soxna si defe naa ni loolu lañ doon laaj.
Am na solo, leer na nañ.
Waaw, maa ngi leen di jox cadeau. Ñaan gi. Dafa am benn tur boo xam ni guddut. Ñeenti leetar rek la. Tur Yàlla la. Waxtu ku nit ki saxoo def après julli suba. Wala après julli gée. Xam nga 90 jours 3 mois la. Nit du ko saxoo mukk te Yàlla teralu ko. Te loo ko gën a def diggante tedd. Mooy almajiidu.
Almajiidu.
Majiidu. Am na ci nombre boo xam ne 99 la. 100 Bu mooy un. Abdou Aziz, ku ko saxal boo julee suba def ko, wala boo julee wala boo julee gee, ngay wax yaa majiidu, yaa majiidu, yaa majiidu 99 fois par jour. Abdou Aziz, diir bu gàtt ku jàkkaarloo nga xam ne ku tedd ngi nii. Xam nga tedd mooy ko am teraanga. Koo xam ne li nga bëgg a faj di nga ko faj te doo leb. Doo ñaan, dootoo torox. Waaye waxuma boobu soxna sax, da ngay diñ am personnalité. Majiidu day jox nit personnalité am. Kenn du leb, maanaam daje ngi rek ne daje naa ku yiw de. Mbooloo mi taxaw nga xool xool ni kii de xam naa ko ma ko waaye sopp naa ko. Majiidu daf lay def loolu. Day defar sa personnalité, day defar sa dignité, waaye day defar sa image, waaye daf lay jox ay bien.
Baat bi lu muy signifié?
Mooy yow aji tedd ci. Mooy ku tedd lay firi. Tur Yàlla la. Booy wax Yàlla yaa majiidu, yaa majiidu, yaa majiidu 99 fois. Téeméer bu manqué benn par jour nga saxoo ko. Maanaam dafa wax 99 jours. Waaye am na ñu waxoon 9 jours. Am ñu wax 21. Waaye pour wax leen loo gën a saxoo di gën a doon nit ku tedd kooku, nit ku baax, nit ku yiw. Lu nit soxor soxor bu ko def dina baax. Loo ñàkk-ñàkk boo ko def di nga am. Doo dugg ci mbooloo mukk ñu tuutal la.
Ndeysaan.
Fokk sa jëmm Yàlla defar ko, yiwal ko, te dañ lay jox respect.
Macha Allah.
Yaa majid 99 fois par jour maa ngi koy may sama soppee, sama xarit yi fii ci Senewcom Média.
Incha Allah. Incha Allah.
Yaa majiidu.
Yaa ma jiitu.
Am na sa benn maam boo demee ci téeréem bu ñuy wax ik fi nii mooy protège wala sécurité. Da koy woy ba yàgg mu ne antal majiidu la si baanat majaadatuhu
Ndeysaan.
wa xuttali min ka majdan faaxa yallaahu. Bu fi benn jànkat nekkoon nga xam. Ah,
Jàngal ma awola.
gaa ngi koy woy antal majiidu la si baanat majaadatuhu wa xuttali min ka majdan faaxa yallaahu.
Aziz daanul na addi ñëw. Macha Allah.
Ja ik fi nii bismillah ik fi nii ak daara yàllaahu safil baqaaha bi fiika yàllaahu.
Ndeysaan. Macha Allah.
Antal majiidu laasi baanat majaadatuhu antal majiidu laasi faaxa yàllaahu.
Sëñ bi tey damay dox sama caabi oto dox naa la ko.
Antal majiidu,
Tey damay dox dégg nga.
Yàlla yow yaa aji tedd ji Yàlla.
Tey damay dox dégg nga.
Waaw, antal majiidu lasi mu ne Yàlla yow rek yaa aji tedd ji, aji tedd ji nga xam ni kenn teddandoowul ak yow,
Waaw. Macha Allah. Ndeysaan.
ku la jàpp sax taa bàyyi nga teral ko. Faaxat majaadatuhu, foo teg tedd nga Yàlla Abdou Aziz, tedd ngay suñu borom passé na ko.
Ndeysaan.
Keneen ku dul Yàlla tedd nga am na fu mu yem, mooy mu faatu.
Ndeysaan.
Manam am na fu mu yem, mooy mu néew kattan, mu tële.
Mu tele.
Yàlla moom du tële, tedd nga am du fi jaar. Moo tax suñu tubaab ne ko antal majiidu la si banat majaadatuhu, banat feeñ na majaadatuhu sa personnalité bi.
Ndeysaan.
Xam nga loo ko bëgg a wax? Yàlla waxut tëlli, maa ngi lay ñaan nga may ma maj dan tedd nga ci sa barke, tedd nga ji, tedd nga koo xam ne faaxa Yàlla.
Ndeysaan.
Mboolem génération bu ma dugg bu ma fi kenn yërëm, bu ma fi ñee kenn, te ku ma xool nag ma respecté.
Ndeysaan.
Wax jàngoo gis nga bayit boobu soo ko mënee di ko jàng ñetti yoon par jour, fokk nga nekk ku am personnalité.
Macha Allah. Ban téere la?
Nekk fi nii, waaw, mooy ordonnance la, dafa bari yu ne ci biir.
Fii nii. Macha Allah. Ah.
Gis nga lu waay bari bari ay noon téere boobu, bari bari ay bañ, Abdou Aziz bari ñu lay fexeel, soo koy jàng ñaara maanaam ñu bàyyi la nga am jàmm wala léegi ñoom ñu sànku ci.
Waaw.
Bi ko sëñ bi liggéey boobu buur yi àdduna yi, dammeel yi ak ñooñu ñoo sonal kilifa diine yi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ni leen xaaral ma bàyyi leen fi arme boo xam ne bu ngeen ko jàppee ku leen nar a toroxal torox.
Ci.
Booy jàng téere bi ku la yéene lu bon mu dal ci kawam, ku la liggéey mu dal ci kawam, ca la nekk. Ah, bismillahi ik fi nii ci tur Yàlla lay sécuriser sama bopp.
Ndeysaan.
Al ak daara mboolem problème yi li koy sollicité maanaam ci téere bi la nekk. Ak tar Yàlla safil baqaa bihi yi defaral ma sama biir fii ka Yàllaahu ma am la yow Yàlla nga am ma. Yaa man lahu al amru yaa man la sharika lah. Gis nga ko Yàlla mboolem mbir yi programme yi ci yow lay sottee. Kenn war laa bokkaale kenn ndax doo kenn te kenn du yow. Wasi wa malik waat lex fii ka Yàlla. Wasi mooy nang ma yaatalal fu ma bëgg a dem dem, lu ma bëgg a def def. Wa malik te nag ma jox ma nekk ku am ku diñ fii ka Yàlla. Waat lex te nag ma boyal bu ëllëg bu ma lakk. Téere bi da loolu lay wax.
Macha Allah.
Ah kon nag antal majiidu las yi rek mooy bi laa bëgg a wax, mooy ànd ak tur bële. Antal majiidu allasi baanat majadatuhu. Yàlla yaa tedd, tedd nga goo xam ni feeñ na fu ne ci kaw suuf, fu ne. Man sa jaam nag waxuttali maa ngi lay ñaan majdan tedd nga. Nga may ma ko man tamit fu ma mën a ne ci kaw suuf naa doon ko respecté. Bu ma kenn doyadal, bu ma kenn xeeb. Fii ka Yàlla maa ngi lay tàll sama loxo. Yaa majiidu 99 noppee ku man bayit boobu nga jàng ko, ku mënul bayit biit dee ko def 99 rek.
Incha Allah.
Aywa. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak salaam.
Amiin.
Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan wa min kulli diixin maxraja wa min kulli husrin yusra wa min kulli faisatin sitra wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhama rahimina ya rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
La ci dee ko def nga xool yaa ma jiitu.